Jërëjëfati sëñ Cheikh Baye. Waa ko maandu góor gi ñëwal.
Jaajëf Cheikh bi, amati na solo, amati na solo. Yaakaar naa daf mel ne bi may wax gisoo ma bi may taal sama écran bi ma lay jox li ñu wax ci Amash. Ah non, bi nekkutoon Amash. Amash mi ngi nii. Soo demee site bi ñuy wax hadisweb.com, nga dem Muslim 1422D, nga wàcci nga bind Amash baa ngi nii, mu wax la Suleymaan ibnu Mihran al Amash. Boo bis bësee ci turam, nga ñëw fii nii, mu wax la li boroom xam-xam yépp wax ci moom, mu wax la li boroom xam-xam yépp wax ci moom. Su fekkee ne liñ wax fii nii da nga koo weddi, nga dugg nga xool Ibnu Hajar lan la wax exactement ci téereem yépp ci Amash. Bul jël benn téere képp. Téere yi tadlis la doon wax, peut-être wax na feneen ci moom, nga dem nga lijjanti ko fa. Lii la site bi ni wax, loolu laa yore. Leeral sa bopp. Su fekkee ne da ngaa yor livre, nu mu tudd sax, papier yi sa kër, yoruma livre papier yi sama kër. Du ma jënd benn livre, nu mu tudd sax, l'islam. Du ma si yàq sama xaalis, du ma ko si def. Dégg nga, yaa jënd say livre, yoreel say livre. Man maa ngi ak samay source, yeneen source laa yor. Jeex na tàkk. Xam naa t'as pas compris pour nu mu tudd sax, pour hadis marginalité nga doon wax. Nga ne ma indil yeneen hadis ne nga saxaaba nga wax yu indi yoo xam ne yeneen ay saxaaba ñoo ko andi yuy wax ci âge Aïcha bi. Su fekkee ne du ko saxaaba indiwut, day marginal. Maanaam yeneen am na yeneen chaîne de transmission yoo xam ne jugewut ci Aïcha, mais léegi nga ne loolu noonu ça reste marginal toujours. Leeral ñu foofu noonu, Sëñ Cheikh Baye. Yaa ngi doon wax da nga xaw ma dëgër dëgër bopp nga wax. Man de aussi xaw naa dëgër bopp tuuti. Su fekkee ne am na yeneen chaîne de transmission yu ko indi yu dul Aïcha, lu tax nga ne c'est toujours marginal? Lu tax nga bëgg di considérer que benn hadis kert kott kott moo fi nekk te yëpp ci Aïcha la jóge? Lu tax nga bëgg a considérer lool alors que je t'ai ramené trois hadis yu wax ne yoo xam ne jógewut ci Aïcha? Su fekkee ne ay saxaaba nga bëgg, sëñ Cheikh Baye, yoruma saxaaba. Nee nga ñooñu noonu dañuy saxaaba, yoruma saxaaba. Ñu jàll la ci waxtaan wi. Yaakaar naa loolu moo ëpp solo. Ak lanaat loo fi waxaat? Ouais, critique interne lay défend. On peut appliquer les méthodes, mais ñi la jàngal méthode yi aussi, ils ont appliqué les méthodes, ils sont arrivés à des résultats. Maanaam jaar nañ fenn ba am ay résultats. Yow nga ne da ngay ñëw nga vérifier, parce que c'est un travail de vérification. Toi, tu es juste en train de vérifier les choses. Da nga nekk di toppaat seeni tànk, di xool ba xam yow li ñu def doo ko defee, ndax di nga dëggal xadis bi, di nga àgg ñoom fi ñu àggaat, fi ñu àggoon. Leeral ma noo def ba am leneen loo xam ne ñoom amuñu ko. Li kott la. Bul fi nekk naan ma non, non, man maay appliquer méthode bi, man Cheikh Baye may appliquer méthode bi. J'ai appliqué la méthode. Loo ma wax sànq, j'ai appliqué ta méthode. Lii hadis la. Hadis mooy loo xam ne nit ki day ñëw mu rapporter ko ci waxu wala jëfu yonent bi. Ma indil la mbir moo xam ne Aïcha mooy rapporter jëfu yonent bi, nga ne ma du hadis. Foo teg ne du hadis? Parce que yéen yéenay wax lan mooy hadis, say borom xam-xam ñooy wax lan mooy hadis. Ma nangu li seen borom xam-xam yi wax, ma appliquer la méthode. Nga ne man sama résultat doo ko nangu. Léegi nga ne yow sa bos yow dama ko war a nangu. Tu trouves ça honnête? Neel kay léegi yow yaay wax. Léegi yow loo indi nit ñi par force dañ ko war a jël. Sëñ Cheikh Baye mooy redéfinir lu nekk ci waxtaan wi. Maanaam moom mooy ñëw ne lii nii, lii nii lañ war a wax. Moom du saxalee ne lii hadis la, par force day nekk hadis. Par contre suy laajte nu mu tudd sax, un point de vue, une source wala xawma lan ak lan, góor gi moom il est obligé de l'amener. Quand je te demande des sources de ce que tu dis, tu me les amènes pas et tu m'exiges de ramener des sources. C'est un peu, nu mu tudd sax, tolloowul ñaari loolu yi, daa xaw a jeng tuuti. Âge Aïcha bi, nee nga da nga soxla ay sources. Mën naa la waral source. La première source que j'ai tapé sur Google, j'ai eu le résultat de Wikipédia, je te l'ai donné. Mën naa gën a xóotal la recherche yi pour xool si seen borom xam-xam yi ndax am na ku indi âge Aïcha.
Je peux te chercher ça, mën naa la ko xoolal. Mais en tout cas, voilà, Aïcha, elle est née en 614. Doo si indi ay objection, mën nañ ko gën a yaatal. Et puis aussi, si tu peux poser des questions yoo xam ne day nekk si biir waxtaan wi, da ngay jékki-jékki poser benn question boo xam ne daf ñuy yóbbu fu sori, foo xam ne nekk ñu woon sax doon waxee foofu noonu. Âge Aïcha bi jotewul dara Wala date de naissance Aïcha bi jotewul dara ak lañ doon wax.
Góor gi. Temps bi jeex na, temps bi jeex na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa mbokk mi de, maanaam date de naissance Aïcha, Sayyidatuna Aïcha, jotewul dara ak waxtaan bi, te ñuy wax ci xadis buy wax ci takk Sayyidatuna Aïcha. Lii de su fi xaadimul Quran nekkoon ne la kawteef ak njombalaan. Kii posé question yi nga xamante ne amul benn rapport ak waxtaan bi kay, xam nañ ko depuis sànq ba léegi, mu campé wu ci benn question. Bref, nee na moom Wikipédia la xool. Ba voyons, xaaral ñu xool Wikipédia ce que ça donne, et après man je vais donner ma version, incha Allah, wala yenn ci samay version. Alors boo xoolee Wikipédia, bu fekkee version française bi la, moo nekk nii. Voilà, version français bi daf lay wax 614, n'est-ce pas? 614. Léegi même Wikipédia bi, même Wikipédia, suñu xoolee version arabe bi, Aïchatou bint Abi Bakr daf ñuy jox 604, 10 ans de moins. Et quand on dit que jëlee ci internet c'est pas du sérieux, am ñuy xaal di daanu leer. Léegi nañ xool version anglaise bi moom lu muy jox ba xam. Léegi version anglaise bi joxee 614. Léegi ñi kiy wax lii, kii wax lii, kii wax lii, lan moo ñuy àtte? Source l'islam. Nañ dem ci source l'islam yi ñu xool. Là je suis à Imaamu Tabari. Voilà, Imaamu Tabari ci volume 3 ci page 426. Attends, j'affiche la version numérique. Voilà, taarixu Tabari, ah, taarixul muluki, taarixu rusul wal muluk, ci volume 3 ci page 426. Imaamu Tabari di wax ci Sayyidina Abubakar ak ay doomam. Mu daal di wax ne Sayyidina Abubakar jural nañ ko diw sàngam ak diw sàngam, ba ci parmi doom yooyu mu ne jural nañ ko Abdurahman ak Aïcha. Mu ne fa haulaai al arbaa min awlaadihi, ñoom ñeent ñii ci doomi Seydina Babacar yi, wulidu, dañoo juddu min zawjatayhi, ci ñaari soxnaam yi, allatayni sammaynahuma, ñi nga xamante ne tudd nañ seen tur yi, fil jaahiliyati. Maanaam ñoom ñeent doomi Seydina Babacar dañoo judd ci jaahiliya, avant l'islam. Bu ñu waxee fil jaahiliya mooy avant Yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñan ak ñan la? Ñoom la lim nii, kenn ku nekk ak yaayam. Ci parmi ñim lim noonu mu tudd ci Sayyidatuna Aïcha. Mu ne ñoom ñeent ñi, ñoom ñeent doomi Seydina Babacar yi, ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen yañ lim, dañoo juddu ci jaahiliya, wulidu fil jaahiliya. Léegi nañ xool jaahiliya kañ la commencé ak kañ la yem ci selon l'islam. Bon, comme mbokk mi Wikipédia ak Google moom mooy kiyam, nañ utiliser même méthode am, ñu xool la révélation. Waaw, nu diinukum min juyubikum, ci seen poche rek la ñuy jëlee xaalis bi lebal leen ko. Tabari mooy wax. Tabari c'est troisième, quatrième siècle de l'islam, du sama wax. Voilà. Quand est-ce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a reçu la révélation? Ñu ne la révélation c'est 610. Mbokk mi Google kii lay utiliser, Wikipédia lay utiliser, nañ utiliser Google ak moom. La révélation c'est 610, n'est-ce pas? Léegi ñu ne la Sayyidatuna Aïcha dafa juddu selon Tabari fil jahiliya, avant Yàlla di yónni yonent bi. Léegi naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla di ko mën a yónnee 610, ñu ne la Sayyidatuna Aïcha dafa juddu 614, maanaam 4 ans après bi Yàlla yónnee yonent bi?
Alors que am nañu ci source l'islam yi ñu lay wax ne Sayyidatuna Aïcha dafa juddu ci jaahiliya. Lii dafay tax kon man je peux dire 604 bu version Wikipédia arabe bi wax moom moo gën a jege dëgg. Donc 604 bi ci jaahiliya la, donc 6 ans avant Yàlla di yónni yonent bi. Léegi si on fait une addition, 6 ans avant Yàlla di yónni yonent bi, kon bi Yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaaral ma jël calculatrice vite fait ñu xool. Yaakaar naa mën ngeen maa may quelques secondes rek, bu fekkee góor gi nangu na ko, ñu xool calculatrice bi lu muy joxe.
Góor gi, kon dégg nga sëñ Cheikh Baye waxe comme ça, bu dee mën ko may quelques kii pour mu leeral loolu.
Ay, amul solo, amul muskila.
Voilà, buñ jëlee ñu def un petit calcul, baal ma def ma grand écran. Voilà, bu ñu defee un petit calcul, nañ jël version 614 bi selon li Tabari riwaaye que ne Sayyidatuna Aïcha dafa juddu ci jaahiliya, moom ak yeneen ñetti kiyam mbokkam. 604, kon Sayyidatuna Aïcha bi Yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, elle avait 6 ans. 6 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la def Màkka ginnaaw bi ko Yàlla yónnee? 13 ans. Da ngay additionner 6 ans ci 13 ans. Kon Sayyidatuna Aïcha, elle avait 19 ans bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël, 19 ans. Léegi nag mbokk mi doon laaj naan ay date de naissance Sayyidatuna Aïcha ban relation la am ak wax ji, relation baa ngi nii, parce que date de naissance bi daf ñuy saxal ci waaqi ak ci taarix que ne wax ji wuute na ak li am. Voilà, léegi bëgg naa mu wax ma, man jox naa ko sama source ci li tax ma jiital 604 bi ci kaw 614 bi, et bëgg naa moom mu wax ma 614 bi lu tax mu lëngal ko ak fan la ko jëlee selon les sources de l'islam, incha Allah. Jërëjëf.
Jaajëfati si góor gi, bismillah, doxal.
Jërëjëf sëñ Cheikh Baye. Kon xam naa sa texte bi yor naa ko bu Tabari bi.
Ku liggéey lii?
Ouais, léegi. Ah waa, daf mel ne dañ juum si liñ ma jox si temps, mais bon.
Ay, doxalal, vas-y.
Ouais, kon boo leen seetloo bu baax, sëñ Cheikh Baye dafa ñëw mu weddi ay xadis yu saxiix, ay sax xadis yu saxiix la weddi ngir wax ne waa kii nii mënutoon a am 6 ans biñ koy takk. Fan la ko teg? Ndax dafa indi benn texte bu ne ci Tabari la ko jëlee, nañu jox chaîne de transmission loolu noonu, mu appliquer la même méthode, ñu xool ban lañ siy dàq si ñaari texte yi. Ñaari texte yi ban lañ siy dàq, li Tabari indi wala mbir mi ni na indi chaîne de transmission lii Tabari indi, fan la ko jëlee wax jooju noonu. Boo noppee ñu dugg ci biir wax ji, ñu xool ba xam takk jabari Tabari yi lañ doon évoqué foofu noonu, ma ne moo nekkoon ci période jaahiliya bi wala doom yi ci boppam la wax ne ñoo judd ci jaahiliya bi. Boo noppee ñu dem ci loolu noonu ba noppee, waaye loolu sax jargu ko. Wax ma lan mooy chaîne de transmission bi, lan moo tax texte boobu noonu nekk lu saxiix. Bu nekkee lu saxiix wala loo xam ne lu wér la, indil ñu kan moo ko wéral, ndax xam nañ ne ci siira boroom xam-xam yi mën nañoo jël yeneen xadis yoo xam ne niveau inférieur di ko utiliser ci siira, c'est possible. Donc tu vas nous dire fan nga jëlee mbir mi nii, indil ñu kan moo ko authentifié, qu'est-ce qui authentifie ce que tu dis. Après je sais pas lan nga fi waxoon, nee nga affaire yi téere yi xawma lan yor nga ko sa kër, loolu lépp tu l'as dit, tout ça c'est bien. Donc waaw, nañ taxaw si texte bi quoi. Yóbbu nga waxtaan wi fii, nee nga waxtaan wi amoon na rapport ak truc bi, man je vois pas le rapport. Dañ doon wax si ay Amash lañ doon wax, xawma al Amash la tudd, Almash xawma nu mu tudd, turam boobu moom neexul noonu. Ci loolu lañ doon wax ak lanaat luy authentifier, luy wax ne sama xadis bi ma la jox wérul. Laaj boobu tamit daf mel ne feneti nga ko, nu mu tudd sax, xadis la wala du xadis, feneti nga ko. Mbir mi waxu Aïcha la, Aïcha mooy wax ne yonent bi jëf na. Lu tax loolu noonu du xadis? Aïcha mooy wax ne yonent bi jëf na. Tontul si laaj s'il te plaît, sëñ Cheikh Baye. Franchement sonn naa. Benn laaj kottu la, benn dama lay saraxu fi sabli laax fi sabli xawma lan ak lan ak lan si diggante sa barkeb xawma nu ma la xawma nan laa lay baabee ba nga tontu ko.
Aïcha mu ñëw ne yonent bi jëf na, lu tax loolu du xadis? Ba noppi ngay ñëw di ko woowee xadis. Boo si paree, ñu dugg si Tabari li mu wax, nga indil ma kan moo authentifié li Tabari wax. 2 minutes yi may naa la ko. Su fekkee ne laajoon nga ay laaj ma fàtte ko, mën nga tijj sa micro nga wax ma ko, ma jëm si tontu.
Source waxu Ibnu Hajar bi de laajoon naa la ko, waaye comme nee nga internet la.
Yoruma ko, jox naa la site bi. Va vérifier toi-même rek.
Merci beaucoup. Yaakaar naa site moom duwul lu fiable.
Ah si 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 si.
Bon, continuer say 2 minutes bu fekkee nii nga ko nar a doxalee.
Vas-y, vas-y, mën nga tijj sa micro. Laajaatal beneen laaj ban la woon ak grawut. Mën nga jël, ah, mën naa tëj sama micro, c'est pas grave.
Voilà, yaakaar naa laajoon naa la itam source 14 ans yi nga wax, fan nga ko jëlee, lan mooy dëgëral sa loolu.
614, xaaral ma indi ko waay, maa ngi koy wër. Mën nga wax après ma waxaale ko.
614. Vas-y, vas-y.
Mën nga jël sa temps, sama prochain temps de parole naa ko indi su ma ko am.
Merci. Léegi mbokk mi dafa mel ni xëy na dafa commencé sonn ci waxtaan wi. Man xaaral ma continuer joxe samay xoolal. Maa ngi ci téere bi tudd Mir'atu Zaman fi Tawarixil Ayaan, Mir'atu Zaman fi Tawarixil Ayaan, pour gën a confirmer li may wax que ne Sayyidatuna Aïcha, puisque dañuy wax ci xadis yi de façon générale, te mbokk mi fenn rek la campé woon, bëggul waxtaan wi avancé. Moo tax et waxoon naa ko ne ko bépp chaîne de transmission bu mu fi indi, dinaa ko dajji, wan ko défaut bi ci nekk. Et je lui ai fait la démonstration. Indi na fi Qataada, je lui ai dit Qataada duwut saxaabi, tegel de côté, delluwaatu si ci. Indi na ci Yazid ibnu Jabir, nee naa ko duwut saxaabi, tegal de côté, man saxaabi laa la laaj. Waxal na boppam ne awma ko. Merci beaucoup. Foofu boo commencé woon foofu duñ fi yàgg. Amul kon benn saxaabi bu nettali wax ji ku dul Sayyidatuna Aïcha moom kenn. On est d'accord sur ça. Beneen bi mooy waxu Sayyidatuna Aïcha bi, chaîne de transmission yu mu am, nee naa ko bépp chaîne boo fi indi, ma génneel la fi défaut boo xamante ne dafay yàq xadis. Indi na fi chaîne Amash bi, ma won ko défaut bu ci nekk. Indi na fi bu Hisham bi, ma won ko défaut bi ci nekk. Xam naa xam gi mu xam loolu nag moo tax mu ragal a indi yeneen défaut yi. Léegi nag bu ñu xamee loolu, lan moo des? Mooy ñu dem ci jëmmi wax ji, mooy matanu xadis bi. Tax wax naa leen ne xadis ni muy amee ay feebar ci chaîne bi, noonu lay amee ay feebar ci jëmmi wax ji. Léegi nag jëmmi wax ji, feebar yi ci am dafa am lu ñuy tuddee muxaalafa, maanaam wuute ak li nga xamante ne moom mooy waaqi. Loolu dafa bokk ci chaîne yi nga xam, ci feebar yi nga xamante ne dafay am ci jëmmi wax. Alors bu ñu ñëwee ci waaqi, boo ñëwee ci téere bi nga xamante ne mooy Mir'atu Zaman fii Tawarixil Ayaan, ñu ngi ci volume 9 ci page 54, mu ngi tarjamaal fii ku ñuy tuddee Asmaa'u bintu Abi Bakrin. Ci tarjama Asmaa'u bi da ngay gis mu ne la Abu Nuaym wax na wulidat, maanaam Asmaa'u dafa juddu gi avant Yàlla di yónni yonent bi, qabla mabaas bi 10 sinin. Dafa juddu avant Yàlla di yónni yonent bi, 10 ans avant. Wa kaana li abiha yawma wulidat 21 sana. Mu ne wa kaanat akbara min uxtiha Aïcha bi 10 sinin, moom moo magee woon sëram Aïcha 10 ans. Léegi man jox naa la samay source, xaar ma ñëwaatal la ci Saxiixul Buxaari pour wan la ne wax ji dafa uute ak waaqe, dafa am marginalité, dafa am ay défaut ci jëmmi wax ji. Bu ñu ñëwee ci Saxiixul Buxaari ba léegi, am na benn wax bu am solo bu fa Imaamul Buxaari nettali. Xadis bi nii mooy xadis numéro 48 76. Imaamul Buxaari mu ne xaddasana Ibrahim ibnu Musa. Gis nga fii moom doo fi fekk ay anaana, man ay texte yu wér laa lay jox. Xaddasana Ibrahim ibnu Musa, xaddasana Hisham ibnu Yusuf anna ibnu Jurayj axbarahum. Nga bàyyi xel nag anna bi ak an bokkul, balaa nga ko fi wax di am gàcc. Anna ibnu Jurayjin axbarahum qaala axbarani Yusuf ibnu Mahik qaala inni inda Aishata ummi almuminin fa qaalat laqad anzala Allahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi Makka wa inni la jaariyatun alabu bali saatu mawciduhum wa saatu adha wa amar. Yàlla wàccee na ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bali saatu mawciduhum, mooy aaya bi nekk ci Suratul Qamar, te fekk maa ngi nekk ab jaariya. Alab jaariya suñ ko waxee ci arab mooy xale bu jigéen buy jege âge puberté. Léegi suñu delloo ci histoire, dañuy gis ne aaya bii ci saar bi mu nekk, saar boobu mu ngi wàcc diggante ñaari gàddaay Abisini yi, gàddaay gu njëkk gi ak gàddaay ñaareel gi, maanaam ci intervalle l'an 6 wala 5 de la révélation, maanaam bi Yàlla yónnee yonent ba mu am 5 ans wala ba mu am 6 ans, diggante boobu noonu. Léegi Sayyidatuna Aïcha mu ne man boobu maa ngi nekk ak naka la ñu xaw ma jànq laa war a xaw ma, maa ngi nekk jaariya buy fox bay fàttaliku aaya bi Yàlla wàcce. Léegi su doon dafa juddoo 614, aaya bi ba muy wàcc fekk na juddoogul, wala boog mu ngi juddu nekk ci berceau, mënul woon a fàttalikoo li Yàlla wàccee bay mokkal aaya bi. Te nee na bi aaya bi di wàcc mu ngi doon fo ak xale yi, nekk na jaariya. Te wax naa la ne bu ñu waxee jaariya ci arab mooy njegemaar, xale bu jigéen buy waaj a yegg ci âge puberté. Donc at least lu mu gàtt gàtt diggante boobu noonu di nga jox Sayyidatuna Aïcha 9 ans, 10 ans, lu mu gàtt gàtt. On parle de l'an 5 de l'hégire wala l'an 6. Et diggante boobu noonu, l'an 5 wala l'an 6 de l'hégire, di nga ci teg encore lu mu gàtt gàtt 7 ans pour que 13 ans yi yonent bi def Médine, def Màkka mën a mat. Kon di nga jël xale bu ndaw boo xamante ne nii ëppale na année yooyu noonu, jege na puberté, nga tegaatal ko ci yeneen 7 ans pour que yonent bi doog a gàddaay. Donc bu ñu jëlee riwaaya bi, dafa mel temps bi jeex na.
Ci nga xam ne yow mii nag, maanaam da nga xam ne doonutoo gone te maanaam sas nan la.
Góor gi waa si doxal.
Waxuma dara, mais yow boo ñëwee ak kayit yi ñu la jox ak.
Sëñ Cheikh Baye, wax dëgg waxtaan wi neexatul, neexatul de. Xamul lu tax neexatul? Yaa ngi nekk di placer, yaa ngi indi rek ay argument di teg. Taxawal ci benn ñu wax ko ba mu jeex, wala da nga bëgg a waxandoo lépp aussi? Tontul samay laaj. Je vais faire comme toi, on peut faire pareil. Ah, mën naa def ni yow nga ñëw ma lay laaj samay laaj, doo ko tontu. Benn laaj kott laa la fi laaj depuis le début, tu l'as pas répondu. Lu tax Aïcha du ñëwee ne Yàlla gis naa yonent bi muy def nangam sangam, loolu du xadis? S'il te plaît, réponds à ça toi aussi, s'il te plaît. Jàpp si saraxu naa la nu ma mën a saraxoo, nga ne doo ko def. Avoue devant tout le monde que tu t'es trompé et que c'était un hadith. C'est un hadith, c'est pas un hasard. Hasard bi ñu ko bëgg a def du hasard, hadith la. Yow yaa jàngi woon, mais da nga juum fii nii, da ngaa juum. Du hasard, du hasard, hadith la. Loolu laa bëggoon a leeral. Tu sais très bien lu tax ngay esquiver question yooyu noonu. Esquiver nga boobu, ñëwaat bëgg a esquiver li nga fi indi si Tabari. La nga indi si Tabari, lu tax nga bëgg ko esquiver, doo ko leeral? Lan moo nekk source yi? Kan moo ko authentifié? Chaîne de transmission li Tabari wax, doo ko indi? Wax ma kan ak kan ak kan ak kan moo ko wax ak kan moo authentifié récit boobu noonu. Indil loolu noonu, parce que moom nga bëgg a jël nga teg ko ci kaw li weddi nu mu tudd sax xadis ne nga xam ne boroom xam-xam, seeni boroom xam-xam ñoo ko authentifié. Maintenant tu vas me dire kan moo authentifié récit boobu noonu. Boo noppee si loolu noonu, boo ko authentifié ba noppi, ñu dugg ñu xool ba xam jabar yi lay wax ne moom la takk laata l'islam wala doomi ñoo juddu laata l'islam. Loolu aussi ñu xool ko. Léegi indiwaat nga beneen bi, jarul ma si dugg sax, mais bon, vas-y, je vais essayer. Nu mu tuddati sax? Nee nga aaya bi wala saar bi dafa wàcc ci bi Aïcha nekkee xawma lan ak lan. Aïcha si période boobu noonu la aaya bi wàcc. Xaaral ma xool la laa si bindoon par rapport à ça. Ouais, léegi ndax si aaya bi wax nañ kañ la suura bi wàcc? Si sa narration bi nga fi indi, ndax wax nañ kañ la saar woowu noonu, kañ la wàcc? Ndax wax nañ ko si? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Doo taxawee si benn argument rek, waxtaan wi dina gën a yomb. Indi nga fi trois argument nga teg ko, mënuñoo toppandoo lëg yëpp quoi. Franchement dafay metti. Ouais, léegi ndax aaya yooyu noonu yëpp tamit Makka la wàccee wala am na yu wàccee Medina tamit? Ouais, aussi ndax aaya bi yëpp dafa wàccandoo benn yoon?
Ndax saar wi yëpp boog laa bëgg a wax dafa wàccandoo benn yoon. Li kese mooy wax ji. Peut-être aaya bi, saar bi boog tàmbali woon na wàcc, wala benn aaya bu nekkoon ci biir saar bi wàccoon na. Est-ce que aussi saar lañ wax ci sa biir li ngay wax, wala verset lañ ci wax, aaya lañ wax wala saar ci biir li nga indi? S'il te plaît, jàpp si nga taxaw si benn ñu mën ko leeral. Bàyyil nit ñi nekk ci suuf ñi ngay jéem a noyer. Man moom doo ma noyer moom, bu la leeree muy ci jàmm. Da nga bëgg a noyer débat bi, labal ñëpp. Bul jéem a def loolu, bul indi di indi di indi. Tontul ci laaj yi, s'il te plaît. Lu tax lii Aïcha wax ne yonent bi def na nangam sàngam, lu tax nga ne loolu du xadis, te yaa ne xadis mooy jëf ju ñu xadd askan la ne yonent bi? Kon su Aïcha ne yonent bi def na nangam sàngam, loolu xadis la. Su fekkee ne nangu nga ko, ñu jàll, ma indi yeneen laaj. Man aussi j'ai mes questions. Sa argument yi nga indi, je les ai démontés. Indi lan mooy wax ne lan moo authentifié récit bi nga xam ne moom nga indi ci Tabari. Boo paree ci loolu, nga wax ma lan la Tabari wax ci âge Aïcha yi nii tamit. Loolu aussi jar na leeral, dinañ ci ñëw. Vas-y, dans le même livre peut-être, xaw ma même livre bi la, xaw ma banaan feneen lay nekkaat sax, mais voilà. Mën nga jël 13 secondes yi.
Jaajëf góor, sëñ góor gi, sëñ Cheikh Baye.
Jërëjëf mbokk mi de. Xam naa tey cours gratuit la bëgg ma di ko jox rek, waaye jàpp ne li may wax moom waxuma ko finalement pour moom, dama koy wax pour mbokk yi déglu. Te voilà, su mbir mi naree continuer nii moom, mbokk yi kenn ku nekk dina def jugement wam. Léegi mu ngi laaj waxu Tabari bi, lan mooy nangam, lan mooy nangam, ak lan mooy chaîne de transmission bi. Xam nga dafa yomb. Yow man laaj naa la sa 14 ans yooyu fan nga ko jëlee, nga ne ma Wikipédia, ma ne la source bi selon l'islam ba léegi indiloo goma ko. Léegi yow nga narat jafandu ci lépp lu mu wax, nga naan ma indil nangam, tontul sama laaj, indil nangam, tontul sama laaj. Da ngaa bëgg ma tegalaat la audio bi ma enregistré woon wala? Bon, xaaral ma vérifier ko, tegal la ko incha Allah, soriwut. Góor gi, sama question bi njëkkoon mooy ñaari ko du hadis, waxu Sayyidatuna Aïcha la. Voilà. Tontu sa question bi mooy lu tax du hadis, waxu Sayyidatuna Aïcha la. Tontu sa question bi mooy lu tax du hadis, waxu, voilà, Aïcha la. Maa ngi ko enregistré 21h05 ci heure cinq. 21h05, on est à 21h48. Ba léegi yaa ngi jafandu daan tontu sama question, tontu ko sama question. Alors ci taarixu Tabari, xaaral ma wan la sanadu wax ji incha Allah, bu fekkee comme léegi foofu nga bëgg a jafandu. Ay ca bismillah. Imaamu Tabari, wax ji mu ngi ko commencé ci page bi, mooy page 424, 426 lañ nekkoon, 424 fii la wax ji commencé ci buntu bi. Mu ne zikrul xabar an sifati jismi Abi Bakrin rahimahullah. Mu ne xaddathani alxaaris an ibni Saadin qaala axbarana Muhammad Ibnu Umar qaala xaddasana Shuayb Ibnu Talha ibn Abdillah ibn Abdirahman ibni Abi Bakrin as-Siddiq. Gis nga wax ji sax ci Abdurahman doomi Seydina Babakar ci lañ jëlee wax ji, an abihi an Aïcha radiallahu anha. Donc voilà, wax ji après mu continuer, continuer, commencé di indi, voilà, ba fa wax ji. Donc bu fekkee am na leen loo ci dajji, maa ngi lay xaar incha Allah, nga gis naka la ak nan la. Kanta waxu Saxiixul Buxaari bi ma wax ci ne imaamul Buxaari dafa indi riwaaya, nga ne ma ndax suuratul Qamar dafa wàccoon lépp wala saar bi. Xoolal, amul kenn, lii dama la koy wax de manière affirmative, te défi laa la ciy tegal, soo ma ko indilee tey tey ma nekk ceddu ci seen déggin yéen. Amul kenn ci l'islam ku wax ne suuratul Qamar Médine la wàccee wala da am na benn aaya bu ci wàccee Médine. Amul. Lépp Màkka la wàccee, te événement yi dafa sori sax ba muy wàcc, parce que ci digg ahdu Màkka bi la wàccee, mooy diggante l'an 5 ak l'an 7, diggante boobu la wàccee. Lii défi laa la ci tegal góor gi, demal fu la neex ba planète Mars nga ñëwaat, soo ma indilee kenn ci l'islam ko wax ne am na benn aaya wala suuratul Qamar dafa wàccee Màkka, dafa wàccee Médine, ma nekk ceddo. Donc loolu bul ci sax jafandu. Te Sayyidatuna Aïcha moom moo la waxal boppam. Ana Saxiixul Buxaari bi? Xaaral ma tàllal la ko nga xool riwaaya Buxaari bi, moo la waxal boppam. Xam nga comme man damaa xam nag lii moom, voilà, riwaaya Buxaari bi moo la waxal boppam, mu ne laqad unzila Ala Muhammadin bi Makka, wàccee nañ ci yonent bi ca Makka. Gis nga riwaaya bi dafa préciser ne la laqad unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi Makkata wa inni la jaariyatun alaabu. Lan lañ wàcce? Bali saatu mawiduhum wa saatu adha wa amar. Dañoo wàccee ca Makka. Xam nga soo waxoon dañoo wàccee kese sax, boobaa nga mën a wax non, amaana xëy na bañ koy wàccee Médine la woon, donc il faut aller vérifier. Riwaaya bi moo ne la dañoo wàccee ca Makka. Pas de porte de sortie, foo mënti jaar riwaaya bi fàtt na ko. Góor gi, dimbale ma nga jox ma sa source ci wax ji nga wax ne Sayyidatuna Aïcha 14 ans la juddu. Wikipédia bi nga ko jëlee noonu, wan naa la contradiction bi nekk ci Wikipédia. Wax ma fan la ko téere jullit ñi waxee. Dimbale ma ci ngir Yàlla. Ñaareel bi, góor gi, dimbale ma waxu Ibnu Xajar bi, source bi site boobu wax la ban téere lañ ko fekk ci téere Ibnu Xajar yi. Te nga baalu ma àq bu fekkee sa xol may na la ko ci tuumaal gi nga ma tuumaaloon ne damaa dagg waxu Ibnu Xajar. Léegi man jox naa la sama âge bi nga xamante ne moom laa considéré mooy Sayyidatuna Aïcha dafa juddu avant Yàlla di yónni yonent bi, te wax naa la ban boroom xam-xam moo ko wax ci lislaam, jox naa la téere, jox naa la page, wax naa la yeneen indice yu concordant yu ci Saxiixul Buxaari, te yow mënoo maa indil benn indice bu concordant ci sa riwaaya boobu. Et looloo taxoon ma commencé ci ne la wax ma ñaari saxaaba à l'exception de Sayyidatuna Aïcha bu nettali wax ci, parce que xam naa ne doo ci am benn indice bu concordant, amul. Et man li may affirmer moom dafa am ay maanaam des milliers d'indices yu concordant yoo xamante ne ñoo koy dëggal que ne kii juddu na avant Yàlla di yónni yonent bi, kii juddu na ci jamono jaahiliya, kii juddu na avant après sœuram de 10 ans, te sœuram 27 ans la amoon.
Daa mel temps bi jeex na góor gi, vas-y.
Sëñ Cheikh Baye, dafa mel ne wax dëgg wër-wërloo moo fi nekk quoi. Waxtaan wi moom da nga ko tàmbalee yàq. Laaj bi nekkul lu tax tontu nga lu tax xadis bi nekkul xadis, nee nga ndax waxu Aïcha la. Waxu Aïcha, maanaam soo Aïcha waxee rek loolu noonu du munta nekk xadis. Loolu c'est faux, c'est toi-même qui l'a dit. Si c'est pas faux, tu me rectifies. Yow yaa ne xadis mën na nekk loo xam ne dañ naan yonent bi nee na. Aïcha ne yonent bi nee, pas yonent bi nee na, yonent bi nee na, c'est vrai xadis la, mais yonent bi def na tamit, suñ ko waxee xadis la. Aïcha ñëw taxaw ne yonent bi def na. Ma ne la lu tax Aïcha su ne yonent bi def na loolu du nekk xadis? Nga ne tontu nga si. C'est malhonnête, t'as pas répondu à la question. La question nekkatul question bu njëkk ba, t'as déjà répondu lu tax xadis bi nekkul xadis, lu tax nga ne du xadis. Loolu tontu nga si ba noppi. Je repose une seconde question qui n'est pas la même question. J'ai reformulé la question. Aïcha nee na yonent bi nee na def na, lu tax loolu du xadis? Li kese mooy wax ji. Beneen bi li nga waxoon mën naa la ko nangul, nee nga waa umul dafa dugg ci biir lii bi, dañoo wax lu umul defaale tamit, moo tax loolu noonu mënta nekk xadis. Je t'ai ramené un xadis, un récit boo xam ne Aïcha kese mooy wax li muy wax li yonent bi di def, loolu kese moo si nekk, amul leneen. Lu tax du xadis? Nga ne t'as déjà répondu à la question parce que Aïcha mooy wax, mais ça c'est faux. Su Aïcha di wax ne yonent bi gis na yonent bi muy def dara, loolu xadis la. Aïcha du waxee ne gis naa yonent bi muy def dara, xadis la. Yow si bopp yaa ko waxal sa bopp sànq. Wa jëf juñ askanale yonent bi, kan moo ko koy askanale? Ay nit ñoo koy askanale. Soit yonent bi mooy wax si làmmiñu boppam, chaîne de transmission bi yéeg ba si yonent bi, soit nit ki ne gis na yonent bi muy def nangam sangam, loolu c'est un xadis. Voilà. Donc li nga wax ci biir si Tabari bi, dama ne la nga indi fuñ ko authentifier. Joxe nga chaîne de transmission bi, j'ai la chaîne de transmission, on va vérifier ta chaîne de transmission, nga wax ñu kan moo ko authentifier, kan moo ko authentifier. Boo ñëwaatee si beneen bi nga indi woon, différence su âge Asma bi ak Aïcha bi, nga indi source bi wax ne Aïcha Asma moo ko magee 10 ans. Boo ko indee ba noppi, ñu indil la yeneen source. Est-ce que source yëpp day wax ne Asma 10 ans cote cote, genre 10, chiffre 10, 10 bi yem fi foofu noonu, loolu la magee Aïcha? Li kese mooy laaj bi.
Franchement, affaire yi mi ngi bëgg a jël beneen tournure quoi. Tu réponds pas aux questions que je te pose. Maa ngi lay poser ay questions, mais tu réponds pas. Yaa ngi poser question yoo xam ne tontu naa si bu yàgg. Bu yàgg laa si tontu. Da ngay laajte léegi benn question kese laa tontoogul te je vais l'amener. Tu m'as posé la question fan laa jëlee 614 bi. 614 bi naa la ko indil. Migration bi kañ la, nu mu tuddati sax, yonent bi takk Aïcha ak kañ la yonent bi takk Sawda. Loolu noonu li si Ibnu Kasir, yaakaar naa Ibnu Kasir moo si wax, dinaa wëraat la source pour l'amener. Duñ ko toppee dinañ remonter ba si 614 bi. T'inquiète même pas, je vais te l'amener. Loolu moom y a aucun souci là-dessus. Réponds à mes questions, s'il te plaît. Franchement, c'est plus un débat là, c'est plus un débat.
Xew daa mel tëj nga sa micro bi wala da nga jàpp.
Non, daa mel ni daf cee dafa pare. Yàlla xam na li nekk ci xol yi, l'essentiel mooy voilà. Nee na naa ko wax kan moo wax ne Asma dafa magee Aïcha 10 ans. Voilà, maa ngi ci téere bi, xaaral ma joxe waat beneen téere sax bu bokkut ak bi ma joxe woon sànq. Téere bi ma nekk nii mu ngi tudd Maarifatu Saxaaba, ki ko bind mooy Ibnu Manda, on est quatrième cinquième siècle de l'islam. Mu ne qaala Ibnu Abi Zinaat kaanat, moom Asmaaw, parce que ci Asmaaw la buntu bi, ci Asmaaw lay wax, Asmaaw bintu Abi Bakrin as-Siddiq. Mu ñëw mu ne kaanat akbar min Aïcha bi ashri sinin, moo magee woon Aïcha 10 ans. Ibnu Abi Zinaat ci téere bu tudd Maarifatu Saxaaba. Maa ngi ci beneen téere itamit bu tudd Al Istiaab fi Maarifati al Asxaab. Al Istiaab, ku ko bind mooy Ibnu Abdul Barr. Moom tamit mu ne qaalat Asmaau bintu Abi Bakr wa kaanat akbar min Aïcha bi ashri sinin, moo magee woon Aïcha 10 ans. Maa ngi ci taarix bu téere bi tudd Taarixu Dimashq, Taarixu Dimashq bu Ibnu Asakir, ci volume 69 ci page 8, muy wax ci sayyidatuna Asmaau bintu Abi Bakr. Mu ñëw ba ci suuf mu ne la wa kaanat uxtu Aïcha li abiha wa qaala Ibnu Abi Zinad kaanat akbar min Aïcha bi ashri sinin. J'espère que yaa ngi compté. Maa ngi ci Taarixul Islam bu Zahabi. Taarixul Islam mu ngi wax ci Zahabi moo ko bind, Asmaau bint Abi Bakr as-Siddiq. Mu wàcc ba ci suuf mu ne la kaanat akbar min Aïcha bi ashri sinin, moo magee woon Aïcha 10 ans. Maa ngi ci téere bi tudd Al Bidayatu wan Nihayatu bu Ibnu Kasir. Al Bidaya wan Nihaya bu Ibnu Kasir. Ibnu Kasir mooy wax ci buntu bi muy waxee ci Asmaau bintu Abi Bakr as-Siddiq. Mu wàcc ba ci suuf mu ne la wa hiya akbar, moom moo magoon min uxtiha Aïcha bi ashri sinin, moo magee woon sëram Aïcha 10 ans. Ibnu Kasir. Maa ngi ci téere bi tudd Qilaadatu Nahr fii Wafayaatil Ayaan. Qilaadatu Nahr fii Wafayaatil Ayaan ci volume 1 bi ci page 424 mu ne la wa inna Asmaa bint Abi Bakrin as-Siddiq radiallahu anha asanna min uxtiha Aïcha bi ashri sinin, maanaam moom moo magee woon sëram Aïcha 10 ans. Al Mustaxraj min kutubi nisa moom tamit kazalika. Mu ñëw ci Musnadu Saxaabiyaat buy wax ci sayyidatuna Asmaa bint Abi Bakrin as-Siddiq zaatu nitaqayni, mu ne kaanat uxtu Aïcha li abiha, mu ne wa kaanat akbar min Aïcha bi ashri sinin, moo magee woon Aïcha 10 ans. Mën naa continuer ñi fanaan fi de soo bëggee nga téye kurus di compter. Moo magee Aïcha 10 ans, moo ko magee 10 ans, moo magee sëram 10 ans, mu ngi juddu la vingt avant 27 ans nangam Aïcha juddu. Mën nañ fee fanaan suñu defee loolu. Xam naa dafa mel ni dem nga ci café gi, peut-être gars yi dañ lay yónnee ay kii, mais lii suñ ko toppee mën nañ ci fee fanaan. Dama la ko tënkal nii rek pour ñu bañ cee sonn. Dimbale ma ci défi bi ma la wax, bu fekkee mën nga ko relever. Indil ma kenn pour ma nekk ceddo sax au moins ma ñëw nekk ci yéen. Indil ma kenn ku wax ne Suratul Qamar Médine la wàccee wala am na benn aaya bu ci wàccee Médine. Soo ko defee tey tey ma waxuma la dagg sama kus, mais ceddo laay nekk. Suba suba ma commencé daj ñoom Xuma ak ñoom Mohamed ak ñoom Adama Africano. Indi ko sàkkaa nga nar a jafandu foofu. Li ma la wax ci Tabari, yow dafa mel da ngaa changé wax ji, da ngaa changé question bi, parce que comprendre naa tëb di dal yi, buñ la kiyee fii nga dal fële, buñ la kiyee fii nga tëb dal fële. Sa première question bi moo nekkoon naa la indil chaîne de transmission waxu Tabari bi. Ma indil la chaîne bi. Tabari nee na, xaar ma taalaatal la nga xool chaîne bi, volume 3 page 425. Tabari nee na xaddasana Alxaaris. Da ngaa foogoon wax ji amul chaîne de transmission, ay waxu sànni la. Xaddasani Alxaaris an Ibni Saad qaala axbarana Muhammad ibn Omar qaala xaddasana Shuaib ibn Talha Ibn Abdillah ibn Abdirahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Chaîne de transmission baa ngi noonu. Soo amee lenn loo ci dajji, maa ngi lay defee, ñëwal nga dajji ko. Lii nag ay défi la, wax dëgg Yàlla. Man de, wax dëgg Yàlla, ku ma défier woon nii, sama deret xeeñ ma au moins. Voilà. Tabari ci waxam jooju nag, chapitre boobu, parce que Tabari souvent noonu lay def, dafay bu indee chapitre bi mu nar a wax, la mu war a wax ci chapitre bi, ci commencement wu chapitre bi la lay indil chaîne de transmission bi, lam la ciy wax yëpp tegal la ko. Après lépp lu mu la nga xam ne ci chapitre boobu, ci biir chapitre boobu, ci chaîne de transmission ba la lay dellu. Léegi yow da ngaa ñëwoon pour wax ci ay xadis, ma ne la xadis dafay am défaut, nga ne ma waaw, nga limal ma ci yenn, nga indi ñaari texte, ma génneel la ci ay défaut ci chaîne bi ak ci jëmmi wax ci. Léegi bu fekkee loolu dafa da nga am lenn loo ci rétorqué, da nga naan ma li nga wax nii ci défaut bi nekkut ci, maanaam chaîne de transmission bi nga indi, ma ne la nangam défaut la ci, mu ngi nii, wan la ko. Su dee dafa amul, da nga naan ma amul, mais am na ci, mu ngi nii, gis nga ko, nga def mu kaabara gëmmu say bët. Ñi nekk ci suuf en tout cas nekkuñu ay dof. Jëmmi wax ji muy matan bi am na ay muxaalafa, te muxaalafa défaut la. Ma jox la exemple, jox la illustration, ni la mu ngi nii. Su fekkee mu nekku ci, da nga naan ma nekku ci, nga indil ma say dalil. Laaj naa la date de naissance soxna Aïcha, nga jox ma benn date comme ça ci Wikipédia, ma ne la jox ma source. Man li ma la wax, jox naa la source.
Jërëjëf waay sëñ bi, daa mel temps bi jeex na. Góor gi, vas-y, wala sëñ Cheikh Baye noonu la ko daa waxee, vas-y.
Jërëjëf sëñ Cheikh. En fait, li jaxase waxtaan wi, li wane ne li jaxase waxtaan wi en fait lenn la, c'est ce que je t'ai reproché. T'as ramené beaucoup d'informations pour noyer le débat. Ça servait à rien de noyer le débat. Boo indee mbir, mën nga indi benn argument, ñu topp ko ba mu sës, ba mu jeex. Actuellement, on est en train de suivre quatre arguments. Yaakaar naa nga teg indi nga Asma ne moo magee Aïcha 10 at. Indi nga nu mu tuddati sax, Aboubacar, doomam yi laata l'islam lañ juddu, muy ñaar. Indi nga suraat xawma naka Màkka la wàccee te Aïcha wax na ci, muy ñett. Indi nga ban, je sais pas. Arrête s'il te plaît, jël si benn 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 benn, ñu topp ko ba mu sës. Boo indee benn, ñu topp ko ba mu sës, tu verras que li ngay wax ah yéen wut maanaam buñ si toppee benn rek, nañ si topp benn. T'as ramené âge nu mu tudd sax, les récits de Tabari. Récit Tabari bi, kan moo ko authentifié? Kan moo authentifié récit Tabari bi? Li kay mooy wax ji. Su fekkee ne da ngay indi ay source pour nu mu tudd sax, weddi xadis yi nga xam ne dañ ko authentifié, da ngay wax ndax source yooyu noonu wér la, yu wér la. Ndax indil naa la ko sànq, sànq nee naa la su fekkee ne dafa am benn xadis boo xam ne dañu am beneen boo xam ne degré de fiabilité am c'est plus haut, qui contredit ce qu'il y a dans l'autre contenu, ça rend de facto le truc caduc. Su fekkee ne dañ la indil benn récit boo xam ne beneen récit moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole récit bu njëkk bi, su fekkee ne dañuy contredirante, bu mujj bi la ñuy jël, bu gën a lool bi boog, en fait bi ëpp doole bi la ñuy jël. Li kese mooy wax ji. Donc qu'est-ce qui nous dit que ce que Tabari a dit, c'est un truc sahih? Si c'est un récit, si c'est un hadith, qu'est-ce qui nous dit que c'est sahih? Li kese mooy wax ji. Réponds à cette question. La deuxième question mooy, je commence même à oublier mes questions en fait, tellement yaa ngi indi affaire yi du ma sa jeex. Tu l'as dit, t'as 1000 questions, reste sur une seule question. On peut pas poser 1000 questions à la fois à une personne. Loolu mënta nekk, di xaar réponse mënta nekk. J'ai 5 minutes pour chercher mes informations. Je peux pas chercher des informations sur 1000 questions à la fois en 5 minutes, mënta ne. Ah voilà. Donc nu mu tuddati sax, doo demee ci Tabari bi, kon wax naa la li ma la si wax. Boo demee ci affaire suraat bi, ndax suraat lañ wax ne lañ wàcce? Loolu mooy question bu njëkk bi. Wala aaya lañ wax ne moo wàcce? Su fekkee ne suraat la, qu'est-ce qui nous dit que la sourate a été révélée en entier en même temps? Médine beeg Makka bi, bu la neexee sax fàtteel loolu. Man dama lay wecci loo yenn yi, comme ça les questions du bari. Dama naan la yenn questions yi, laisse tomber, c'est même pas grave, mën nga ko bàyyi. Lan, fan lañ wax ne Sourate boobu noonu, su fekkee ne sourate la, retraduit, fait la traduction de nouveau. Est-ce que sourate lañ wax wala verset lañ fa wax? Su fekkee ne verset la, donc il y a pas débat. Su fekkee ne sourate la, qu'est-ce qui nous dit que sourate bi, sourate boobu noonu, ça a été révélé en même temps, genre en une seule fois, pour dire que mbir mi yëpp ci jamono jooju noonu la xewoon? Li kese la. Ak lan moo la wax ne sourate bi nii telle période la wàcc? Lan moo la wax ne sourate bi nii telle période la wax? La date qui donne la révélation en fait de cette sourate là, qu'est-ce qui le dit? Wax ñu source bi, s'il te plaît. Ramène des sources de ce que tu dis. Tu l'as fait pour nu mu tudd sax, différence d'âge bi. Dinañ toppaat benn par benn source yi et je vais ramener aussi d'autres sources. S'il te plaît, nañ jël benn, jëlal si benn si sa argument yi, nga ne ma bii nii laa bëgg ñu topp ko, ñu topp ko, s'il te plaît. Ah, te nga tontu sama laaj bi, ndax du Aïcha waxee, s'il te plaît, benn laaj kott laa am. Aïcha du waxee ne yonent bi jëf na, ndax loolu xadis la? Su nekkut xadis, lu tax du xadis? Tontu si laaj bala ngay dem si leneen, s'il te plaît, franchement.
Jërëjëf sëñ góor gi. Sëñ Cheikh Ba, bismillah.
Jaajëf, jaajëf.
Damay modérateur boo xam damay toog di xool rek.
Waaw, baax na ci toog di seetaan bi moo dàq sax. Mbokk mi de dama ko commencé yërëm, maanaam xam nga bu dee daf ne j'ai 5 minutes pour chercher mes sources, mooy wane ne kon yow pare woo woon sujet bi, débat bi pare woo ci woon sujet bi, maîtriser woo ko, puisque liñ lay wax da ngay soxla ay minutes yu bari pour dem wëri ko. Man li ma lay wax, foo ma fëgg ma génne la ko. Su ma version papier bi naree sonal sax, ma génne la ko version numérique, taf taf wan la ko. Ku pare sujet noonu lay def, sujet boo xam ne maîtriser nga ko. Waaye sujet boo xamante ne bu ñu la waxee léegi léegi ci ngay doog a dem taper pour wëri, loolu jàng nandite la tudd rek, ay jàng nandite la. Mais garaawul, on te comprend quand même, mën nañ laa dogal ngànt ci loolu. Et heureusement que amoo asthme comme Osiris. Léegi xaaral ma woon ko benn affaire bu ndaw. Mbokk mi, ñu ngi ci lu ñuy jàngale ci chaz, alxadis chaz, maanaam xadis bu am marginalité, mooy muxaalafa bi ma doon wax noonu ak définition bi, maa xaalafa fi nangam ak nangam. Léegi ci melokaan yi dañ ne la wa shuzuzu, maanaam marginalité ci xadis, mën na am ci matnu xadis bi, qad yakunu fil matn wa qad yakunu fi sanad. Mën na nekk ci chaîne bi, mën na nekk ci matnu xadis bi, ci jëmmi wax ji. Léegi man li ma fi def nii yépp, commencé ko ci question bu njëkk ba ma la laajoon, c'est pour saxalal la ne sa texte bi nga indi dafa am marginalité. Bu fekkee comprendre woo lien bi, li ma fi def nii yépp c'est pour saxalal la ne question texte bi nga indi dafa am marginalité. Te marginalité dafay am ci jëmmi wax, dafay am ci chaîne, te bu amee dafay dàq xadis, daf koy daaneel. Léegi nee na suraat bi, kan moo wax ne suraat bi ça a été révélé une seule fois? Mbokk mi, dellul ci mboolem téere tafasir yi, soxlawuma sax di la wax bii nangam bii nangam. Man dama la cee défier kay, xanaa loolu moo gën a yomb. Nee la soo ma indilee benn jullit benn bu wax ne suratul Qamar am na ci benn verset bu wàccee feneen fudut Màkka. Xam nga léegi sax Médine laa doon wax, mais léegi gën naa ko yaatal. Am na ci benn verset bu wàccee feneen fudut Màkka, ma nekk ceddo benn. Téere l'islam yëpp nag teggilu ma la ci benn, commencé ko ci asbaabu nuzul bu Waaxidi, jaaree ci téere tafasir yi, jaaree ci Ibnu Kasir, jaaree fu la neex. Téere boo ubbi da ngay gis ne buy commencé def naan la suratul Qamar makiyatun. Tafsiru Baay Ñas bu gën a jege nii, soo ko ubbi danaan la suratul Qamar makiyatun, Makka la wàccee. Bilaa masnawiya, amul keneen ku wax leneen ci lii, jarul nga ci attardé wu. Léegi nag kan moo wéral récit wu Tabari bi? Yaa axi, loolu yow yaa koy lijjanti bi. Yow da nga maa laaj chaîne de transmission, ma jox la chaîne de transmission. Su fekkee nag da ngaa bëgg jàng bi gën a dépassé foofu, boobu da ngay fay, du ma la jàngal gratuitement. Dañoo nekk ci waxtaan, da nga maa laaj dara ma indi, da nga may challenger, défier loolu ma indi. Man bi ma la laajee bi nga indi, damaa défier li nga indi. Dama laa laaj ne la indil ma sa texte, nga indil ma xadisu Amash, ma défier ko, te li ma la wax teggi woo ci dara. Nga indil ma riwaaya Hisham, ma défier la ci li ma la wax teggi woo ci dara. Léegi man laaj nga ma chaîne de transmission, indi naa la ko, défier ma ci soo ñemee, bismillah. Challenge nii lay demee, mais man du ma la indil ba pare di la ko ubbil di la kii, déedéet. Jox naa la chaîne de transmission, soo ci amee lenn loo ci challenge, bismillah. Soo ci amee lenn lu wérul, bismillah. Man nee naa la góor gi, je te défie, Xadis bi, chaîne boo ma fi indil, ma wan la fi défaut boo dul mën a teggi. Chaîne boo ma ci indil nag, ma wan la ci défaut boo dul mën a teggi. Man nag, su ma la indilee sama chaîne, maintenant c'est à toi de me défier, c'est à toi de me montrer des défauts ci chaîne bi ma indi. Nii la waxtaan di demee, waaye du man maa lay indil chaîne ba pare naan la non, chaîne bi soo demee fii, soo demee fii. Li nga ma laajoon lépp tontu naa ci. Am na ci yoo xamante sax audio laa la tegalaat parce que damaa sonn ci répétition bi. Ñi nga xamante ne ñoo wax ne Asma moo magee Sayyidatuna Aïcha 10 ans, gis naa ne ñëwaatoo ci de. Maa foogoon da nga ciy jaaraat ndeysaan, mais après apparemment da ngaa def profil ba sëgg bal bi jàll. Baax na, te waxoon naa la ne boo bëggee mën ngaa téye kurus ñu fanaan fi. Argument yu bëri yi may indi nag, pare sujet bi moo tax ak xam li may wax. Te wallahi ba léegi waxaguma dara, ba léegi waxaguma dara. Bis bu may wax ak seen ex imam yi, di nga gis ni may def ak ñoom. Li ma la fi jox nii yëpp, jàppal ne benn 2% la ci li ma war a wax ci xadis bi ak âge Sayyidatuna Aïcha. Dara laa waxagul. Ku ci wax ci yéen na préparé, mais duñ nekk di wër rond point pendant 2 heures de temps, nit ñi amuñ jot. Léegi da nga ne argument yi dafa bëri, yow tànnal bu la neex nga défier ma ci. Li ma fi indi comme argument, tànnal bu la neex nga défier ma ci. Xanaa li yomb na léegi, tànn sa bu la neex la, jëlal bu la ci neex, may naa la ko.
Waa kay.
Boo ma ci défier, boo ma ci défier dinaa relever défi bi. Boo ma ci défier dinaa relever défi bi, incha Allah.
Merci beaucoup. Nañ dellu kon fañ jóge woon. Merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ Cheikh Baye, sëñ góor gi ñëw.
Ma ne ko jërëjëf si loolu noonu nga def. Lii moo gën nga jël maanaam noyer le marché, ñëw indi sa produit yu bari, sotti ko si marché bi, dem sa yoon, di def semblant comme si yaa ngi wax lu am solo. Léegi nañ si tànn benn, nañ dugg si xadis yi. Nga ne ma lii nii moo tax indi nga benn Hisham moo nekk si xadis bi wala Almash nee nga moo nekk si xadis bi, mais il est pas fiable, dafay def tadlis. Ma ne la boroom xam-xam yi gis nañ ko, gis nañ ne Almash day def tadlis. Ku mel ne Ibnu Hajar wax na ko, ñëw na gis na xadis bi. Lan moo tax waxul ne xadis bi dafa da loolu dafa am problème, dafa am rag-rag? Bu amee benn boroom xam-xam bu gis ne xadis bi dafa am rag-rag, sëñ Cheikh Baye, indi ko. Su amee benn boroom xam-xam bu ne xadis bi am na rag-rag, indi ko. Li kese mooy wax ji. Wala su fekkee ne yow yaa ko njëkk a gis ci kaw suuf, nga wax ñu ko tamit ñu xam. Su fekkee ne yaa ko njëkk a gis, nga wax ñu ko. J'ai posé une seule question depuis le début, sëñ Cheikh, t'as pas répondu. Daf mel ne man tamit naa la ko retourner comme ça, ça sera une question de ton côté et une question de mon côté. Li Aïcha wax ci yonent bi ne gis na ko mu def jëf wala yonent bi jëf na nangam sangam, lu tax loolu du xadis? S'il te plaît, le sujet maintenant, li Amash wala Hicham, tànnal bu la neex, je te retourne la balle, tànnal bu la neex ñu wax si. Lu tax boroom xam-xam amul benn boroom xam-xam yi nga xam ne gis nañ ko, ils sont au courant, ñoom ñoo ne la sax ñii nii dañoo am tadlis à un moment donné de leur vie wala dañoo am benn problème à un moment donné de leur vie. Ñoom ñi ko gis, lu tax jamuñu xadis yi nii? Su fekkee ne am na ku ko si jam, nga ne ma kii ak kii ak kii moo ko jam, kañ la ko jam, fii la ko jamee. Tu me l'as dit l'autre jour, nee nga troisième siècle, quatrième siècle de l'islam am nañu ko tàmbalee woon a jay jam. Indil ma ñooñu. Li kese mooy wax ji. Comme ça on reste sur un périmètre boo xam ne nit ñi dinañ mën a jariñu si wax ji. Waane indi fi Aboubacar, doomam ya bañ juddoo avant l'islam la woon. Asma 10 at la ko magee, aaya ba mu wàccee, Aïcha ba mu doon def lële. Mais quand même c'est beaucoup, dafa bari. Mënoo toppandoo lépp, kenn mënut a toppandoo lépp. J'ai même du mal à noter ce que à suivre le truc. Su fekkee ne préparation débat bi, j'ai bien préparé le truc. Li ngay wax nii yëpp gis naa ko ba noppi, xam naa ko ba noppi. T'inquiète même pas, amul benn argument boo fi indi bu bees boo xam ne mi ngi doog a toq sama nopp. Dégg nga, sëñ Cheikh Baye, sa argument yi nga fi indi yëpp, je les connais, les réfutations, je les connais. Indil léegi benn boroom xam-xam bu wax ne Almash wala Hicham day tadlis, moo tax xadis yii nii, su fekkee ne si Hicham xadis yi mu indi si Bukhari wala yi nekk ci Muslim dañ koo jam. Loolu laa bëgg.
Wala Almash mi nii day tadlis, moo tax xadis bi nii 1422 bi dañ koo jam. Loolu noonu moo tax. S'il te plaît, voilà, si tu l'as pas aussi, comme ni nga ma ko waxee rek, nga ne ma amoo ko, amoo ko, nga ne say waxu bopp ngay wax, nit ñi xam ko. Maanaam ñi si suuf nañ na leer seen bopp ne li Cheikh Baye di wax nii waxi boppam la, amul benn borom xam-xam bu ko mës a wax. Te borom xam-xam yi ñi ngi fi depuis 14 siècles, depuis 14 siècles ils sont là, ñi ngi gis xadis yi. Ba si sëñ Maam Baye Niass mi nga tudd sànq, mi ngi gis xadis yi di ko reporter, di ko di wax ne noonu la mbir mi demee depuis 14 siècles. Baye Niass yaa ko tuddal sa bopp ak beneen borom xam-xam boo mën di tudd, nee na xadis yi nii wér na. Amul benn borom xam-xam boo mën a génne. Je vais sortir maintenant les consensus. Ñu ne la xadis yi nii ñëpp dëppoo nañ si ne, wala amuñu kenn ku ñu gis, amul kenn ku ñu gis ku ne xadis yi nii wérul, amul kenn ku ko jam. Lii la borom xam-xam yi wax. Borom xam-xam yi nee nañ amul kenn ku ñu gis ku ne xadis yi nii wérul. Sëñ Cheikh Baye, soo ko amee nga indil ñu ko. Su fekkee ne t'es un mufti wala te da nga nekk benn, je sais pas nu ñuy waxee sax, le truc là qui réformateur de l'islam, mujaddid. Su fekkee ne mujaddid nga, nga wax ñu ko, nga ne yaa ñëw raffermir, defaraat diine ji, ñu xam ko. Indil ñu benn borom xam-xam kottu buy wax ne lii nii récit yi baaxul. S'il te plaît, j'ai juste posé deux questions. Tontu si sama deux questions yi. Lu tax li Aïcha waxal yonent bi loolu du xadis? C'est quand même simple quand même. Waaw.
Sëñ Cheikh Baye, bismillah.
Jaajëf, jaajëf mbokk mi de. Xam naa ne dafa mel ni li ma koy yërëm moom daf cee bàyyiwul xel, moo tax te défi yi ma ko def parewul pour relever ko. Man foogoon naa ne au moins dana ci kii. Góor gi, référence bi ma la laajoon ci 14 ans wu l'âge 614 Sayyidatuna Aïcha bi, doo ma ci dimbale? Bu fekkee da nga ko fàtte woon, fàttali naa la ko. Chaîne de transmission bi nga ma laajoon ci waxu Tabari bi ma indil la ko, doo ma ci dimbale bu fekkee am na loo ciy wax? 10 ans yi nga ma laajoon nga ne kan moo ko wax, téere yi ma la ci limal, doo ma ci dimbale bu fekkee am na loo ciy réfuté? Chaîne de transmission yi nga fi indi ci xadis, ma défier la ci wax la ne demeewul noonu, doo ci ñëwaat? Bu Qataada bi nga indi, ma ne la Qataada duwut saxaabi, doo ci ñëwaat? Su fekkee da nga amnésique, je suis bien dans ma tête. Yazid ibnu Jaabir bi nga indi, ma ne la duwut saxaabi, doo ci ñëwaat? Amash bi nga indi, ma tafal la ne Ibnu Xajar moom mi ngay wax, Ibnu Xajar moo wax ne Amash mudallis la. Te li nga wax ne Ibnu Xajar moo ko wax, laaj naa la référence, mënoo maa jox lu dul ab site internet. Laaj naa la ban téere la, doo ci ñëwaat? Hisham bi nga wax, ma ne la Hisham mudallis la, ma tafal la téere Ibnu Xajar, doo ci ñëwaat? Zahabi wax naa la fi sànq, indil naa la fi waxu Ali Ibnul Madini, lim la wax ci Amash, da daan tadlis ci ay duafa te dafa bëri lu muy juum, dafa bëri ay njuum te ci xadisam. Loolu tamit doo ci ñëwaat, wala da ngaa jàpp ne dama ko fàtte? Maintenant nee nga boroom xam-xam yi dañoo wax ne amul kenn ku weddi xadis bi. Góor gi, maa ngi lay wax ne c'est faux. Doo indi benn boroom xam-xamu lislaam mu'tabar bu wax loolu. Défi la nag, soo paree nga relever ko, parce que laa xam naa ne il faut ma laal sa ego tuuti pour nga jug tuuti. Lii téere la, mu ngi tudd Abxaasun xawla Sayida Aïcha. Téere bii, ki ko bind turam a ngi nii, al Cheikh Hussein al Khashin. Bokk na ci li muy jàngat ak di ko dajj ci téere bi mooy ndax yonent bi hal tazawaja rasulu sallallahu alayhi wa sallam Aïchata fi tasia min umriha, ndax yonent bi dafa takk Aïcha ci 9 ans. Bokk na ci li muy dajj ci téere bi. Nga ne amul benn borom xam-xamul islam bu ko wax. Man waxuma la borom xam-xam, ñu bind téere laa la ci wax. Téere wu si téere bi 313 pages la, 313 pages. Loolu lay jàngat. Nga ne amul benn borom xam-xamul islam bu ko wax, amul benn borom xam-xam bu ko wax. Nit ñi, borom xam-xam bi bind ci téere, bind ci ay baxs, bind ci ay gëstu. Man dama la doon woo ci waxu xam-xam, woowu ma la woon ci waxu revue de presse. Mooy les règles, comme da nga ne critique interne ngay def. Critique interne buñ ko waxee du waxu revue de presse, di wax na, di wax na, di wax na, copier ci internet.
Critique interne mooy xam règle yi, maîtriser ko, jaar ci def gymnastique intellectuelle, démontrer li ngay démontrer. Te ci loolu laa la défier. Soo ci mënee dara nga ñëw. Ma ne la xadis bii dafa am marginalité, lii ak lii moo tax, défier la ci. Xadis bii dafa am défaut, lii ak lii moo tax, ma défier la ci. Soo ci mënee da teggil shifting ci li ma wax, teggi ko ci. Léegi mënoo kaa teggi. Li nga may wax mooy wax ma ban boroom xam-xam moo wax li nga wax nii. Laaj nga ma ci suratul qamar, mooy bali saatu maw'iduhum. Nee naa la amul benn téere l'islam bu wax bu lu uteeg li ma wax. Défier naa la ci. Soo ci mënee teggi dara, teggi ko ci, góor gi. Li ma la fi wax nii yëpp, tegal naa la ci ay défi, nee la loo ci mën a teggi, teggi ko ci. Te li ma la wax nii, doo gis boroom xam-xamu l'islam bu ko teggi. Te nee naa la chaîne boo fi indi ma jamal la ko, kenn du ko jàng. Soo ko mënee jàng, bismillah. Bu fekkee mënoo ko, demal nga wooyu beneen ceddo bu ko mën wala beneen ex imam bu ko mën ci yéen. Amash bi nekk ci chaîne de transmission bi, boroom xam-xam yi ñoo wax ci moom nangam ak nangam. Indil naa la li Zahabi wax ci moom, indil naa la li Ali ibnul Madini wax ci moom, indil naa la li ñeneen wax ci moom. Soo ci mënee teggi dara, teggi ko ci. Zahabi septième siècle la, Ali ibnul Madini troisième siècle la, troisième siècle l'islam. Moom moo wax ci Amash loolu. Soo ci mënee teggi dara, teggi ko ci. Te jox naa la référence bi ci Mizanul I'tidal. Lan nga ciy teggi dara? Je te parle de la parole des savants du troisième siècle qui ont critiqué des gens qui se trouvent sur la chaîne, dans la chaîne de transmission de ce hadith-là. Alors léegi nag, bu fekkee yooyu ma la wax yëpp mënoo koo teggi, xamal ne ñun l'islam, comme ni ma la ko waxee, topp ñu ay waxu nit, ay règle xam-xam la ñuy topp. Gis nga tey jii, la qadarallah, su benn boroom xam-xam ñëwoon ne la xumma mu dal l'islam, mu wax ko noonu rek di haut de sa grandeur, ñu dem gëstu gis ne demeewul noonu, dañ naan mbir mi demeewul noonu. Mais suñ gisee preuve, dañuy ànd ak li mu wax.
Sëñ Cheikh, jaajëfati sëñ góor gi. Waaw, góor gi ab sëriñ laa koy def.
Sëñ Cheikh Baye, li nga wax noonu dafa am solo de. Nee na moom yéen ñoom l'islam topp ñu ay nit, ay borom xam-xam, ay méthodologie la ñuy topp. Dafa am solo li nga wax. Léegi kon li nit ñi war a dégg mooy boroom xam-xamu l'islam yi wax méthode yi, ñi nga xam ne ils ont établi les règles, ñu ne nii ak nii la ñuy vérifier hadis. Boroom xam-xamu l'islam yépp dëppoo ci, ànd ci depuis le sixième siècle, le septième siècle ba jamonoy tey, ñuy appliquer les mêmes méthodes. Gisuñu benn défaut ci xadis yi nii. Ku mel ne Bukhari, nee nañ ñenn ñi nee nañ 6000 xadis lañ ko jox, 600 000 xadis bokk, 600 000 xadis, mu génn ci 700 xadis, 7000 bokk, 7000 xadis, maa ngi juum, mu génn ci 7000 xadis. Ngeen gis kon pourcentage bu ndaw a ndaw a ndaw bi nga xam ne moom la authentifié. Muslim li mu authentifié, gis ngeen ko, xadis yi bariwul, pourcentage bi bariwul. Yeneen boroom xam-xam yépp tamit yaafu suñu ñëwuñu rek ne Muslim def na liggéey bi, Buxaari def na liggéey bi, amul lenn luñ si defaat. Dañoo toppaat si mbir mi, di ko xool, di ko xoolaat, di ko xoolaat. Amul kenn ku ñëw ku ne hadis bii nii ñuy wax ne si mbirum Aïcha dafa dañ ko takk bi muy am 6 at, lii kat jar na ñu dàq ko, dañ koy jam. Biñ koy jël 9 ans la am, dañ koy dàq. Amul. Soo ko amee nga indi ko, wala danga ñoo bëgg a wax ne yow yaa am xam-xam, yaa leen ëpp xam-xam. Da nga bëgg a wax ne maanaam ndax foofu la waxtaan wi dem. Su fekkee ne yow da nga ëpp xam-xam boroom xam-xamu lislaam yooyu noonu, nga wax ko ñu nekk ci suuf ñu dégg ko, ñu jox la titre mujaddid bi, ñu ne sëñ Cheikh Baye mujaddid TikTok, yaa ak fi mu toll nii yow yaay xalifa Yàlla ci kaw suuf, ñi ñëpp xam ko, mu jeex. Si c'est pas le cas, dis-le clairement, dis-nous quel savant de l'islam ci ñi nga xam ne la ñoom la ñuy woowee boroom xam-xam, ñëpp xam leen, ñëpp wóolu seen xam-xam, ñoo ñëw ñu ne hadis bi nii dañ koy jam. Ki nga fi génne sànq, wax ñu kañ la juddu ak téereem boobu noonu nu mu tudd, wax ñu ko s'il te plaît, ak les arguments qu'il a ramené, c'est quoi, s'il te plaît, jox ñu turam. Je crois que c'est ça. Après, les autres questions vont arriver. Sa yeneen questions yi, yow yaa ne ma tànn bu ma neex ñu waxtaan si le débat. Oublie ces questions, s'il te plaît. Su fekkee ne foofu nga bëgg a delluwaat waxtaan wi, nga polier waat ko, mën nga ko polier waat su la neexee. Lii maa ngi ci téere Ibnu Kasir, Doo demee ci su nu mu tudd sax, siira bi mu bind si yonent bi, doo demee si volume 2 bi en anglais, sama version en anglais bi, page 94 laa nekk. Mën naa la jox version arabe bi, xam naa yow moom ngay yor, ma wax la ban page la nekk, je vais te le dire. Alors boo demee si volume 2 bi, page 114 la nekk ci version arabe bi. Man version anglais bi laa yor, donc je vais te montrer. Mu ne his statement, he contracted marriage with Aisha when she was six, thereafter consummating a marriage with her when she was 9, is not disputed by anyone and is well established in the Sahih collection of tradition and elsewhere. Je vais copier ça, ñu yóbbu ko jinne Google mu traduiral ñu ko, ñu xool ba xam sànq li ma wax ne amul kenn ku ko loolu noonu ku ko jam ne la dinaa la indi la source, nga ne ma amul fenn, amul kenn ku koy wax. Xam naa da nga juum foofu, ndax loolu la Ibn Kasir wax. Ibn Kasir nee na mbir mi nii amul kenn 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 si ñu xam ku wax ne lii nii demeewul noonu. Donc anglais vers français. Sa déclaration, il a contracté bah, on a reçu une restriction, je sais pas pourquoi. Sa déclaration, il a contracté mariage avec Aïcha quand
Kii signalé góor gi na ko bàyyi, waaye buy signalé góor gi laay yëpp ngay yàqal, du góor gi rek.
Ouais.
Ngeen tàpp tamit.
Loolu na def na signalement, def na loolu en restriction. Bon, sa déclaration, il a contracté mariage avec Aïcha quand elle avait 6 ans, puis a consommé le mariage quand elle avait 9 ans, n'est contesté par personne et est bien établi dans les collections Sahih de tradition et ailleurs. Ça, c'est Ibn Kassir qui le dit. Yaakaar naa Ibn Kassir référence la, bokkul ak kenn koo xam ne dafa ñëw nii rek di ñu wax ay waxu boppam, xamuñu fan la ko jël. Donc voilà.
Jaajëf góor gi.
Voilà, fi may njëkk a commencé mooy wax ji mu wax ni nekkul ci Ibnu Kasir bi ma téye. Na ma baal mu wan ma ko ci, mu prouver ma ko ci. Foofu laa njëkk a commencé.
Ah, t'as quelle version arabe nga yor?
Version arabe laa yor, taba daarul fikr. Am naa itam, xaar xaar xaar, am naa itam taba daarul hijr, am naa tamit taba turasul islami. Wax ma ban laa ciy fekk wax ci.
Xawma ban la si wax dëgg. Doo demee si version arabe bi, page 141.
Ci ban volume?
Ko fa gis. Man je peux montrer, déglu ma rek.
Ci ban tome?
Déglu ma, volume 2.
Volume 2, page 141, baax na.
Page 141. Si tu trouves pas ça là-bas, xamal ne vous avez pas la même version. Mais ce que je dis, tout le monde peut vérifier ça. Mën ngeen dem yéen ngeen vérifier ko seen bopp. Ce que je dis, c'est
Non, xaaral xaaral, góor gi rek, jarul waaxu.
Waaw, mën nga ñëw après, je vais te ramener une autre source, t'inquiète. Soo soxlawul doo jël.
Góor gi, góor gi, xaaral rek, xaaral, sa temps jeex na. Page 141 bi nga wax nii ma tiim nii, ci Muhammad Ibnu Maslama lay wax. Wax ji nekku fi. Soxla naa nga saxalal ma ko, incha Allahu taala. Soxla naa nga saxalal ma ko encore une fois. Léegi góor gi dafa waxoon ne mën naa ko indil chaîne de transmission wu waxu Tabari bi. Ma indil ko chaîne de transmission bi, mu bàyyi ko fa. Góor gi daf maa laajoon yan boroom xam-xam ñoo wax ak yan référence ñoo wax ne Aïcha 10 ans la ko sëram magee woon. Ma indil ko ko, mu bàyyi ko fa. Góor gi dafa waxoon ne xadis mën naa am défaut ci chaîne. Suite à ma question, xadis mën naa am défaut ci chaîne ak ci jëmmi wax ji. Ma wan ko ay défaut ci xadis bi, mu bàyyi ko fa. Góor gi dafa waxoon ne Sayyidatuna Aïcha 614 la juddu. Ma laaj ko source am ci islam, mu ne ma Wikipédia. Ma ne ko wax jooju fu mu jugee, fan la ko waa Wikipédia jëlee? Parce que Wikipédia wan naa ko contradiction version arabe ak version française bi li ñu am. Góor gi bàyyi fa wax ji. Góor gi daf maa indil ñaari isnad, ñaari chaîne de transmission, benn bi Hisham nekk ci, benn bi Amash nekk ci. Ma wan ko ay critiques yoo xamante ne boroom xam-xam yi def nañ ko ci ñooñu nekk ci chaîne de transmission yooyu. Góor gi bàyyi ko fa. Léegi nag góor gi tontu na boppam, maanaam moom moo waxal boppam que ne suite ak li ma wax que ne ñun duñ topp ay nit, ay méthode la ñuy topp ak ay règles. Moom moo waxal boppam que ne ay savant critiqué nañ Bukhari, critiqué nañ Muslim, critiqué nañ nangam. Alhamdulilah bi nga ko waxee, xamoo li la ko wax loo sax. Ça veut dire que gis nga savant wul islam yi, kenn ku nekk Toppul doomi aadama, waaye méthode xam-xam lay topp. Léegi nag, critique yooyu noonu, il faut nga xam benn affaire, mooy duwut ne kenn ci ñoom dafa def critique yëpp de manière exhaustive. Xoolal, kii day jël li ko arrangé mu critique ko ci, kii jël lim gis ne war na koo critiquer mu critiquer ko ci, kii gis li nga xamante ne moo ko yitteel ci moment bi muy wax mu critiquer ko ci. Imaamul Hakim def na la même chose, Ibnu Daaraqutni def na la même chose, yeneen i boroom xam-xam def nañ la même chose, ba ci jamono ñoom Ibnu Salah, ba ci jamono Ibnu Hajar, et ba ci jamono yii nii Albani bi mujj nii sax def na la même chose. Donc amul fenn, amul ci benn règle xam-xam bu ñu wax ne maanaam Cheikh Baye wala góor gi su ñëwee di critiquer rek, il va falloir mu critiquer exhaustivement lépp lu critiquable ci Bukhari. Loolu amul benn boroom xam-xam bu ko wax. Kenn ku nekk dafay critiquer la mu bëgg a critiquer ak mu joxe argument yi mu gis ne moom moo doy pour mu critiquer ko. Bu fekkee argument yooyu c'est recevable, ñu recevoir ko. Bu fekkee c'est pas recevable, ñu rejeter ko. Nii la xam-xam di doxee, góor gi. Mais bu fekkee da ngay toog pour xaar ñu indi la koo xamante ne critiquer na Bukhari yi de A à Z nga ñu doog koo wax, loolu seen diine xëy na ci seen manhaj yéen, waaye ci manhajul islam mbir yi demeewul noonu. Léegi xadis yi nga fi indi woon wala texte yi nga fi indi woon bu Qataada yeeg yooyu noonu, góor gi bàyyi na ko fi. Kon man saxal naa ne Sayyidatuna Aïcha judduwul 614, te joxe naa samay référence. Saxal naa ne Sayyidatuna Aïcha juddu na avant Yàlla di yónni yonent bi. Saxal naa ne Sayyidatuna Aïcha l'an 5 de l'hégire bi suratul Qamar di wàcc, fekk na mu nekk jànq, maanaam jaariya buy foo ba mën a jàpp bali saatu mawiduhum wa saatu adha wa amar. Saxal naa loolu. Léegi lan moo des? Mooy ñu saxal kon yii yëpp su amee, waxoon naa leen ci commencement bi que ne règle xam-xam dafa bokk ci al muxaalafa, mooy xadis boo xamante ne dafa ñëw wuuteeg waaqi. Lan mooy waaqi? Mooy des faits historiques. On a des faits historiques et des indices concordants yu ñuy wan ne nit kii ñu wax ne dafa amoon 6 ans biñ koy takk, mënul woon na am 6 ans. Léegi góor gi, nee nga argument yooyu yëpp préparé nga ko, li koy réfuté mu ngi ay ci. Bismillah, loo ci xaar? On a fait 2 heures de temps presque te indiwoo fi benn. Te yow yaa waxal sa bopp que ne pour nga dem seeti say argument daf lay jël, tu n'as que 5 minutes pour dem vérifier ci say argument. Ma yaakaaroon ne bu fekkee pare nga koy def laa waroon a jege li ma la fi défier yii yëpp. Bu fekkee am nga lenn loo ci réfuté, bismillah. Comme argument yi jege na la, contre argument yi jege na la, wan ko gars yi ñu xool. Man ba ma ne mën naa, ba ma ne dinaa def, ba ñëwee wane naa. Yow bi nga ne mën nga, bi nga ne am nga argument yi, ba léegi wane goo dara. Ay Google nga ñuy yóbbu di traduire d'anglais en français, d'anglais en nangam, d'anglais en nangam. Joxe goo fi benn livre islam référence. Ay site web nga fiy ubbi. Te man lépp lu ma la wax, lu ci jara taal caméra, taal naa caméra, wala livre bi mu nekk, wala kan moo ko wax, wala source bi. Jox naa la fi source troisième siècle, jox naa la fi source quatrième siècle, jox naa la fi source cinquième siècle, jox naa la fi septième siècle, ba jox naa la source muasira. Yow li nga fi wax amagul benn source. Sa bopp rek, sa xel mi ngay xalaat ni rek di wax, ba pare di ma tuumaal loo xamante ne defuma ko, waxuma ko. Ba pare soo paree jax, boo waxee loolu yëpp ba pare nee ma tontul samay question, tontul samay question. Alhamdulilah ba man ak yow kese nekkuñu fi en fait. Voilà.
Waaw, alhamdulilah ba man ak yow képp nekkuñu fi de. Loolu de jar na fàttali, jar na fàttali de. Alhamdulilah ba man ak yow képp nekkuñu fi. Ñi si
Góor gi, pardon, bala ngaa doxal. Góor gi, bala ngaa doxal, sëñ Sa jaayeen ji waay kii sëñ Mohamed surtout sens bi daa mën a xanaa guddi. Iraada yéeg na. Daa mel ni gars yi ci
Da nga bëgg a daw bàyyi Irada mu modéré.
Waa Iraada kii am changé arbitre.
Ok, y a pas de souci.
D'accord, jaajëf.
Donc mën nga Irada, mën nga ma jox temps bala may wax lu ëpp. Alors je vais revenir à ma source de tout à l'heure. Sëñ Cheikh Baye, dafa mel ni da ngay fan yi moom sa xel mi day loolu quoi, day daw.
Mba salaamaaleykum, mbaa waxu leen te dégguma rek, dama yéex a kii bi da xaaral ma fay.
Ah Non, amul solo, baax na, baax na.
Ok, ma def le temps.
Ouais, sànq yaa wax sëñ Cheikh bi jàllal benn si mbir yi, nee nga mbir yi dafa bari, jël si benn. Boo si jëlee benn, ñu yemale foofu noonu waxtaan wi. Buñ ko paree, ñu doog a jël beneen, ñu doog a jël beneen, ñu doog a jël beneen. Jël naa benn. Su fekkee ne loolu noonu nga wax, da nga koy retirer, nga wax ko clairement, nga ne leen damaa bëgg ñu dellu fañ nekkoon, sama yu bari ya ma fa indi woon, yooyu laa bëgg waat ñu indiwaat ko. Dellu ñu nekkuñu foofu noonu. Donc ce que j'ai montré, c'est ça, The Life of the Prophet, mooy Sira Nubuwiya.
Bu Ibn Kasir, Sira al Nabawiya bokk, ouais, Ibn Kasir, translated by Professor Trevor nanana. Gis nga, doo demee à la page 80, 80, 80, 80, ñaata laa leen waxoon sànq? 90 xaw ma 94. Je vais revenir à la page, je vais vous montrer. Sinon je peux sortir les sites musulmans qui disent la même chose que li ma la wax noonu. Soo yoree nag sa livre ne ma man sama livre li si nekk, li ngay wax ni nekku ci, ba ça te concerne. Bu la neexee nga ne nekkul sa biir livre. Ñi nekk si suuf au moins ñoom ñi ngi dégg li may wax, ñu ngi koy dégg. Notez ce qu'on dit. Bu leen wóolu li Cheikh Baye di wax, bu leen wóolu li góor gi di wax. Bu góor gi ne doo demee si siratu rasul, sira al nabawiya, di nga fa fekk mu ne amul kenn koo xam ne wax na ne mbir mii ni nii, koo xam ne jam na xadis yi ni, di nga ko fa fekk. Ngay làkk arab, ngay làkk naar, ngay lool sa arab bi demuma ma vérifier ko. Je vais être cash pour donner l'âge d'Asma. Si si, il a utilisé la même chose, ouais, loolu moom c'est sûr. Donc fii nii nee na la y a aucun qui a disputé ça. Et ça c'est un sahih, c'est bien ancré dans les nu mu tudd ça, collecté dans les collections sahih et dans toutes les autres traditions. Et c'est bien écrit que Aïcha avait 6 ans et qu'elle a consommé le mariage quand elle avait 9 ans. Voilà, li kese laa la bëggoon wax. Def ma bon, ça je savais pas. Arrête de répéter, s'il te plaît, arrête de répéter ce que tu dis. Boobu ba léegi même chose nga nekk di répéter. Laaj naa la, laaj naa la, laaj naa la. Yaa ne woon tànnal si benn si laaj yi nga tontu ko ba mu jeex. Tànn naa si benn. Man benn laaj laa la laaj, tontu woo ko far sax may naa la ko. Xam naa ne doo si mës a tontu. Fii nga ñëw nga jàkkaarloog nit ñi, nga ne leen nit ki su indee mbir mu ne gis naa yonent bi, wala mu ne wax na, mu indi askanal yonent bi mbir ay jëf, mu askanale yonent bi ay jëf, loolu noonu hadis la. Mais indil la ab texte buy wax ne Aïcha nee na yonent bi takk na ma, ndax loolu jëf la? Ñu ne waa. Yonent bi jël na ma, ndax loolu jëf la? Ñu ne waa. Yonent bi nu mu tudd sax génn na àdduna, ndax loolu jëf la? Ñu ne waa. Lii ni lépp ndax hadis la? Mu ne déedéet, du hadis. Foo ko teg? Mu ne ndax Aïcha mooy wax. Mbokk mi, leeralal ñu nekk ci suuf. Al Minhaj, wax nga dëgg, fondé nga école di jàngale xadis, mais la moindre des choses si xam-xamu xadis mooy xàmmee xadis, mooy xàmmee xadis. Je l'ai dit, tous les borom xam-xamu l'islam dañuy ñëwaat ñuy càmbar xadis yi. Loolu moo tax ñu mën a taxaw. Man ku mel ne man, bul yaakaar ne damay ñëwaat naan la lii moo tax xadis bi wér. Fi ma teg ne xadis bi wér na, boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo si ne xadis bi wér na. Foofu laa ko teg. Ne cherche même pas à savoir. Su leeree sa bopp baax na. Bu fekkee ne da ngay ñëw ma naan la non, Urwa lii nii moo tax Ibnu Hajar finalement jamu ko woon. Yow loolu yaay dem nga wërale ko sa bopp. Lenn laa xam, amul kenn ku ñëw ku ne xadis bi nii dañ nu mu tuddati sax wérul. Buñ paree fii nii ñu dugg si Ibnu Hajar mi nga jël comme argument depuis tout à l'heure. Ñu dem si Fathul Bari bi, ñu xool lan la wax si mbir mi nii. Je vais te l'amener aussi comme je t'ai amené Ibnu Kasir. Boo noppee si Ibnu Kasir bi nee nga amoo ko, bu la neexee nga ne yor naa livre 1000 pages, mais li ngay wax nii nekkul si. Y a trois volumes xaw ma quatre volumes de sira bi nii, lire nga lépp, nee nga nekku ci. Su la neexee nga ne nekku ci. Au moins moi j'ai allumé ma caméra et j'ai montré la source. Seulement c'était en anglais. Su fekkee ne arabe nga ko bëgg nag, man làkkuma arabe, mes sources sont en anglais ou bien en français ou bien en ce que j'ai, li ma yor laa la mën a jox. Et les autres n'ont qu'à aller vérifier que li may wax nii lu am la. Boo demee si Ibnu Kasir wax na li ma lay wax nii. Je vous ai donné la source, Siran Nabawiya, nga dem ci volume 2 bi, page 94.
Sa temps jeex na de.
Non, temps bi kay jeex na. Boo paree, boo bëggee nga jël.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, Cheikh Baye, ziar naa la. Di ziar Irada. Man dama amoon proposition bu ma leen bëggoon defal, boo leen ma ko mayee. Parce que franchement man ak ñi ci suuf dafa mel ni constaté nañu débat bi mu ngi tiré en longueur, te dafay am ay questions yu bari yuy ñëw en répétition, di ñëw en boucle.
Léegi proposition bi ñu bëggoon def mooy est-ce que doo leen ko def débat libre, ubbi micro yi, yéen ñaar ngeen posante ay question, question réponse, question réponse pendant une dizaine de minutes, ñu xool ba xam peut-être que dina avancer wala déet. Man proposition boobu laa amoon quoi, ma ne woon naa yëg wax leen ko.
D'accord, man awma ci benn problème de.
Moi non plus, hein, j'ai pas de problème là-dessus, on peut faire ça.
Voilà, je pense que c'est mieux. Irada, léegi da ngay def, da ngay chronométrer 10 minutes, mën nga ko def ci sa bopp, comme ça ñoom ñu def question réponse quoi, débat libre, peut-être que bu boobaa dina mën a avancer quoi.
D'accord, léegi première question bi ma am pour góor gi.
Non, non, Man maa njëkk a jël temps de parole bi.
Non, mais yow yaa daane léegi, góor gi, yaa yaa daane.
Waaw, Justement, donc réponds à mes questions que j'ai posées.
Non. Non, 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 yaa daane léegi.
Maa daane léegi poser ay questions, réponds à mes questions.
Sëriñ bi yaa, sëriñ bi, yaa daane léegi, samay question mu ngi fii di fanaan fi depuis sànq.
Léegi les modérateurs, yéen ñaar.
Bu fekkee lii nga Non, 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 attends, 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 bu fekkee nii nga na Non.
Xaara, xaara, xaara. Après mën nañ delluwaat fañ nekkoon, comme tu veux.
Non.
Mën nañ.
Su fekkee ni nga nar a defee échange libre bi, ñu bàyyi ko. Yaa daane léegi, bàyyi ma ma wax.
Mën nañ bàyyi échange libre bi. J'ai posé une question, nga ne da ngay ñëw nga tëb samay question pour poser ma une autre question. Pourquoi?
Parce que samay question moo fi nekk depuis le début du débat, nga di ko tëb.
Moi aussi, j'ai posé une seule question depuis le début. Benn cote laa fi posé comme question.
Ma répondre la ba enregistrer réponse bi te ñeme woo cee waxaat.
C'est quoi la question? La waxal question bi.
Sa question moo doon lu tax ma ne texte bii nga indi ci Saxiixu Muslim duwul xadis, asar la. Lu tax ma wax loolu? Ma ne la duwul asar, duwul xadis.
Loolu loolu du laaj bi, loolu du laaj.
Xaar, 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 xaaral.
C'est pas la question.
C'était quoi la question? Vas-y, répète.
Question bi mooy su Aïcha ñëwee mu ne yonent bi def na nangam, lu tax loolu du xadis?
Donc tu as reformulé la question.
Bah, je te l'ai dit combien de fois, nee naa la j'ai reformulé la question, nga ne doo ko dégg.
Merci beaucoup.
Ah, voilà.
Léegi voilà, léegi déglul ma tontu la.
Loolu ma ko mayee, loolu mën nañ ñëw ci échange libre bi, j'espère, ah voilà.
Ah bien sûr, amul benn problème.
Si lañ nekk nii, ouais.
Noonu ko bëggee, noonu ko bëggee réellement. Kan moo bëgg a njëkk a jël parole?
Si lañ nekk nii.
Moom moo daaneel léegi, man maa war a wax.
D'accord, donc vas-y, continue, bismillah.
Voilà.
Irada man day nelaw en tant que modérateur.
Ah non, man kay li ngeen wax échange libre rek moo tax ma bàyyi leen woon ba xam danañ kii am déet. Te sagam yaa kii loolu mu bëggoon la bàyyi nga kii ko rek, waaye maa ngi teewlu de, maa ngi fi de.
D'accord.
Voilà, léegi li ma bëgg a njëkk a wax mooy bépp xadis bu mu mënti doon, bépp xadis bu mu mënti doon wala texte l'islam bu mu mënti doon, suñ ko indee ñu gis ci ab défaut bu ci nekk, défaut boobu noonu dañ koy considérer. Et moo xam am na ku jiitu ku ko wax, moo xam amul kenn ku jiitu ku ko wax, l'essentiel mooy de vérifier si ce défaut là est imputable à ce texte là. Léegi man moom texte bii mu indi, man imputé naa ci ay défaut yu baree bari. Imputé naa ci défaut ci chaîne de transmission bi. Mbokk mi doom baal ci sa micro bi, maa ngi am écho, s'il te plaît. Imputé naa ci défaut ci chaîne de transmission bi, imputé naa ci défaut ci jëmmi texte bi. Léegi moom daf maa laaj question bu njëkk, mu reformulé waat ko ne ma su Sayyidatuna Aïcha ñëwee ne yonent bi def na nangam, yonent bi def na nangam, ndax loolu xadis lay doon wala asar? Tontu bi ma koy tontu, ñaari loolu dafa am ñaari xaaj, ñaari sew-sew. Bu fekkee Sayyidatuna Aïcha daf ne gis naa yonent bi muy def nangam wala fekk naa yonent bi muy def nangam, loolu jëfu yonentu la, loolu xadis la tudd. Waaye bu fekkee même bu dul Sayyidatuna Aïcha, saxaabi bu mu mënti doon, bu fekkee daf ne yonent bi def na ma nangam, boobaa asar la, parce que waxu saxaabi bi la. Sew-sew bi moo ci nekk te mbokk mi xàmmeewut ko. Maanaam ab saxaabi su ñëwee ne la yonent bi teg na loxoom sama bopp, loolu asaru saxaabi boobu la. Waaye ab saxaabi su ñëwee ne la yonent bi julli na ñeenti ràkka, loolu jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay relaté. Li ma lay wax nii nag, dañ koy basé ci li nga xamante ne moom la boroom xam-xamu lislaam yi wax, te man maa ngi ko ciy défier. Su amee kenn ku wax lu contraire li ma wax nii, na ma ko tegal. Ñaareel bi mooy góor gi dama koy laaj ndax texte bu mu mënti doon, suñ ci génnee défaut boo xamante ne défaut bi c'est imputable, ndax loolu mën nañoo accepter ñu taf défaut bi, ñu coller défaut boobu noonu ci texte boobu, quelle que soit époque bu ñu mën a gis défaut boobu noonu, waaw wala déet?
Exactement. Su fekkee ne dañ see gis défaut, mën nañ ne waa n'importe quelle époque duñ demee ba gis ko, dinañ laal, mën nañ ko appliquer. Maintenant, le seul problème mooy est-ce que ces défauts là doo dem nga xool ndax yow dafa am lenn lu bees? La vraie question mooy ndax am na yaa une nouvelle information boo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñi fi nekkoon amuñu ko woon, bu Cheikh Baye am. Su fekkee ne da nga nekk Yàlla day nekk di wax ak yow naan la xadis bii de, demal fenn fii nii nga xool ko, boo fa demee di nga gis mbir mi, lii nii moo tax xadis bi wérut. Urwa, xool ko, boo xoolee Urwa, lii nii moo tax du nekkee si xadis du wér. Doo demee nga xool Hisham. Loolu du yow yaa ko inventé, sëñ Cheikh Baye. Ñoom Ibnu Hajar mi ngay wax ñoo la ko gënoon a xam. Lu tax ñu xool xadis yi sukkandiku ci loolu noonu invalider ay xadis, dama la koy nangul. Ñu sukkandiku ci tadlis googu noonu Hisham doon def, ñu invalider yenn xadis wala li nga xam ne dal na ko ci mbujug dundam, ay xadis yim nettali Irak ak yooyu noonu, ñu invalider ay xadis. Ñoom ñu gën la ko xam, jàngal la lool ne la kii nii def na lii nii moo tax yenn xadis yi dañ ko invalider, ba noppi ñëw ne xadis bi nii dañ kenn invalidé wu ko. Yow nga bëgg a ñëw ne léegi déedéet, puisque ñoom ñoo ma jàngal lii nii, damay invalider xadis bi. Sa méthode baaxut, t'as pas compris liñ la bëgg a wax. Léegi ma ñëw si sa.
D'accord, léegi ba xaar, non.
Non, da nga bëgg commenter, man aussi kon bàyyi ma ma commenter sama question.
Wax nga 2 minutes.
Mais j'ai pas commenté la wax sama question bu njëkk
Mais wax nga 2 minutes, na équitable un peu. Wax naa 2 minutes, nga wax 2 minutes.
Vas-y, quand je reviendrai, je vais commenter la première question, mais vas-y, c'est pas
Comme tu veux. Xoolal, léegi damay taal sama caméra. Li may wane nii mooy luy wax ci jam bi ñuy jam ci almarwi, mooy jëmmi wax buñ ko waxee, mooy matanu xadis bi. Mu ne li nga xamante ne moom mooy waral ñu jam jëmmi wax ci xadis bi, benn ci ñaari xeet la: soit mu nekk marginalité, soit mu nekk défaut, mooy mu xaalafa. Léegi défaut boobu noonu, mu ne la illa saa yi bu ko boroom xam-xam yi waxee, sabab la, maanaam wal illatu sababun xafiyun xaamit, lu nëbb la loo xam ne dafay jam wérug xadis bi, xadis boo xamante ne nii amaana mën nañ koo wéral buñ toppee zahir bi. Léegi ma ne la ndax saay bu ñu gisee défaut boo xamante ne c'est argumenté, est-ce que ce défaut là mën nañ ko imputer texte boobu? Nga ne ma waaw. Léegi man bu boobaa soo indee benn texte, ma ne la texte boobu dafa am défaut sàngam, ma jox la sama argument. Yow sa tontu warul nekk lu tax boroom xam-xam yi jiitu woon waxuñ ko. Sa tontu dafa war a nekk démonter li ma wax que ne wérul. Loolu moo war a nekk sa tontu, parce que yaa ma répondre auparavant que ni suñu gisee défaut bu imputable à un texte, mën nañ ko coller texte bi. Kon soo indee benn texte, ma ne la ah, texte bi de analyser naa ko, mais gis naa ci défaut sàngam, waroo maa tontu lu tax boroom xam-xam yi jiitu woon waxuñ ko. Bu fekkoon waxu boroom xam-xam yi jiitu woon kese la, konoon Sëñ Tuubaa du wax wala tuxassis fadla rabbin qad ala lisi taqaddumin faqad fatajhala. Sa tontu dafa war a nekk démonter sama argument et prouver ne li ma wax amul. Kon soo indee Amash, ma ne la Amash mi mudallis la, nga indi Hisham, ma ne la Hisham mi mudallis la, sa réponse doit être de déconstruire li ma wax noonu au lieu de me demander kan moo la jiitu ci ko ko wax. Vas-y.
Du coup, par rapport à ma question, la première question bi ma njëkkoon a laaj, dama la laaj Aïcha su waxee ne yonent bi def na nangam, loolu lu tax du xadis? Nga ne ma ñaar moo am, nga ne dafa am sew-sew. Sew-sew boobu noonu nga wax, wax ma fan nga ko fekk, donne la source. Est-ce que sam xelum bopp nga ko génnee? Yi sëñ Cheikh Baye moo jóg mu ne su kenn ñëwee mu ne Aïcha nee na yonent bi takk na ma, loolu du xadis, parce que jëf ji si yonent bi jëf, waa jiñ ko jëfal kooku noonu moo ñëw di ko nettali. Su fekkoon ne day nekk sëñ Cheikh Baye moo ñëw mu fekkee ko mu ne yonent bi jël na Aïcha bi muy am 9 ans la ko jël yóbbu ko këram, loolu su ko sëñ Cheikh Baye nettalee moom nekkut Aïcha, loolu xadis lay nekk. Waane su ko Aïcha mi koy dund su koy wax moom, loolu du xadis. Doo ko waxee nga indi ñu kan moo ko wax. Li tax nga koy daw nii nii, xam nga ko bu baax. Xam nga lenn laa bëgg a leeral, doo mënee tëj tamit sa micro dina si baax, jàpp si. Lenn képp laa si bëgg a leeral: ku xàmmeewut xadis ak asar di jàngale moom di woote ne moom boroom xam-xam la, dafa maîtriser xam-xamu xadis. Loolu nga nekk di ñoddi fi mu toll nii, da nga maîtriser xam-xamu xadis, fekk benn xadis ñépp ne lii xadis la, yow nga ne yow doo xadis, nga ne du xadis. Foo ko teg? Définition xadis bi nga joxe, ça s'applique exactement à ce qu'il y a dans ce contenu. Yonent bi takk na ma bi may am 6 ans, mu jël ma bi may am 9 ans, yonent bi génn àdduna bi may am 18 ans. Nga ne lii du xadis, su ko keneen nettali woon day nekk xadis. C'est pas logique, il y a zéro logique là-dessus.
Voilà, loolu laa la bëggoon a wax léegi.
Ba bàyyil, wax nga deux minutes, 2 minutes moo des.
Mën nga ko gën a leeral
Non, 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 wax nga 2 minutes, 2 minutes moo des.
Vas-y, mën nga jël. Mën nga jël.
Non, non. Non, Non.
Mais c'est pas équitable, mais jëlal, jëlal. Garaaw.
Bref, bàyyi rek, wax nga 2 minutes. Xoolal lu logique ak lu logiqueul ak kuy ñoddi xam xadis wala ku ko ñoddiwul. Bu dee face ak yéen la moom, mën naa yëkkati sama loxo ci kaw ne la boo boolentee ceddu àdduna bi yépp, mën naa leen a jàngal xadis 10 ans te du ma ubbi téere. Te kum ci naqadi ci ñoom na ñëw relever défi bi. Cedd yéeféer àdduna bi yépp yi nekk ci jamono ji, boo leen boolante, mën naa leen a jàngal xadis 10 ans te du ma ubbi téere bu bees. Te lépp lu ma wax ci xadis duñ ko teggi. La preuve, bi ñu fi commencé wax ba léegi, lu ma la wax ubbi naa téere wan la ko. Yow li ngay wax ci sa logique nga koy teg ak naan ma c'est pas logique, c'est pas logique. Xam nga dàq dafa yomb. Su neexoon benn waaye fii mu taxaw, ñu ne ko Diomaye Faye mooy président Sénégal, mu naan c'est pas logique, naka la Diomaye mën a nekkee président alors que barki démb benn topp Ousmane Sonko la woon. Lii dafa yomb. Yow li nga dàq fi ba léegi tegagoo fi dara. Man lépp lu ma la jox, jox naa la définition ci samay wax ngay jafandu. Loolu sa affaire la. En tout cas ñi may jàngal sax mën nañ leen a jàngal yéen te duñ ubbi téere, ñi may jàngal xadis. Donc
Bàyyi bàyyi ñu équilibré, waaw.
Voilà, donc xam naa.
Góor gi jëlal, bismillah.
Léegi nee nga ñi ngay jàngal, boo fa demaatee ngeen toogaat, ngeen waxtaan seen biir, ngeen càmbaraat définition xadis, parce que keroog noonu nga ñëwoon di décrédibiliser keneen ki nu mu tudd sax, Aliou, naan ko xàmmeewoo xadis ak xasar ak asar. Yow nag yaa xàmmeewul xadis ak asar. Lii ba géej gi di fer, mbir mi ni xadis la. Yow si sa bopp dooy wax xadis nga koy woowee. Donc ça c'est pas nekkul lu ndaw. Bul yaakaar ne c'est un hasard du ñëwee naan ko xadis, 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 xadis la. Li nekk asar xam nañ ko. Asar, la définition mooy loo xam ne day rapporter maanaam jëf li ni ki xadis si yonent bi lay wax. Lii nag si compagnon yi lay wax wala taabi yi ni su fekkee ne compagnon yi muy saaba yi, gis naa Omar wala Omar di wax ay waxu boppam, dee leen julli, dee leen def li, loolu asar la. Su fekkee ne Omar day wax ne yonent bi nee na ngeen di def sàngam, loolu xadis la. Wala gis naa yonent bi muy def sàngam, loolu xadis la. Lii mooy différence xadis ak asar. Doo demee nga toog à tête reposée, di nga xam ne li ma la wax dara du ko dindi, xam nga ko bu baax. Donc nit koo xam ne xàmmewul xadis ak asar mooy ñëw nee na li Ibnu Hajar wax du dëgg.
Yaakaar naa li des ci seconde yi mën naa koo jël.
Non, bàyyil ma àggale ko rek, s'il te plaît.
Non, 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 garaawul, bàyyil, bàyyil, bàyyil ma àggali ko maanaam.
Après Mën nañ def temps bi, xoolal.
Jeex na léegi.
Xoolal, mën nañ.
Proposé waat.
Non, c'est pas grave, mën nañ ko def 2 minutes, 2 minutes, comme ça ku nekk jël 2 minutes.
Waaw, mën nañ leen a proposé waat même format bi, cette fois-ci dafay nekk 20 minutes. 20 minutes.
Non, nañ ko def Nañ ko def 2 minutes, 2 minutes, puisque noonu la demee, grave, nañ ko def.
Waaw, mais au fait dama bëggoon a def benn proposition ba xam bu nekkee benn 20 minutes boo nga xamante ni réparti en cinq cinq.
Non, cinq cinq sax dafa bari, mën nañ ko def.
Dafay bari, ah.
Ouais, mën nañ ko def 2 minutes, 2 minutes, moom mu jël deux. Bon, après proposer li nga bëggoon proposer, ma xool.
Waaw, li ma bëggoon mooy bu ñu defee benn format boo xam dafay nekk 20 minutes réparti en cinq cinq, quatre fois cinq. Su ko defee bu kenn ki ci biir 5 minutes mën na ci commentaire, mën na ci poser question. Bu kële jëlee 5 minutes am commentaire ci, poser ci question, mu nekk à quatre reprises. Après voilà, je pense que bu ñu paree ci loolu, après war nañu mën a xoolaat ba xam dañuy tënk, conclure wala déet, parce que débat bi guddi na quoi. Je sais pas, proposition la nag, xaw ma doon ko gisee yéen.
Ok, man mën nañ def loolu aussi. Ah, man lu débloquer débat bi kese laa bëgg.
Cheikh Baye, noo ko gisee?
Mais awma ci benn problème.
Aywa. Irada léegi da ngay def 20 minutes, da ngay defal kan moo war a njëkk a wax?
Dafa mel ni maanaam
Cheikh Baye mooy wax, waaw. Da ngay defal Cheikh Baye 5 minutes mu wax ci, poser ci, mu def commentaire ci, poser ci question. Bu 5 minutes am jeexee, bu góor gi jël, mu nekk 4 fois 5 minutes. Après ñu reprendre, xool ba xam. Bismillah.
D'accord, man lu ma yóbbu ci ana Cheikh Baye. Ok, am na ko def 5 minutes, d'accord, waay.
Voilà, merci beaucoup. En fait li may wax dama koy affiché waat. Man duma wax ci sama bànneexu bakkan. Boroom xam-xamul islaam yi, bi ñuy définir lan mooy xadis ak xabar ak asar, waxuma ci sama xelu bopp ak ay logique. Dañ ne la wal atharu, lu ñuy tuddee asar, maa jaa an gayri nabi, mooy lu jugee ci kudul yonentu bi, min assaxaabati aw taabiina aw man duunahum. Mu jugee ci saxaaba yi wala ci taabiina bi wala keneen kudul moom.
Ma ne ko jëmmi wax ji nga indi ci Sayyidatuna Aïcha la jógee, waxu yonent feeñut fi. Am na sax beneen texte bu mu fi indi, Sayyidatuna Aïcha naan diw sàngam def na ma nangam, sama yaay defal na ma nangam, xale yi ma doon foow ak def nangam, man ma def nangam. Ma ne ko lii asar la, duwul xadis. Texte laa ko indil, mu may wax ay waxu logique ak waxu xelam ak ay waxu toog waxtaan. Loolu moom la engagé. Ñaareel bi mooy bépp texte buñ mën a indi ci lislaam, xam-xamu lislaam duwul lu figé, loo xamante ne lu nit indi dañ naan la kan moo la ci jiitu, bu la ci kenn jiituwul rek kon kenn du ko jël. Loolu méthode la boo xamante ne bu fekkee moom moom lay utiliser, loolu moom la engagé, mais engagé wul ñun ci diine l'islam, parce que boroom xam-xamu l'islam yi dañu ci di critiquer ay mbir yu leen jiitu woon ak yu ñëw seen ginnaaw, joxe ay perspective ci buñ amee naka lañ war a def ak moom. Ci biir loolu ci lañ joxe ay règle. Règle yooyu ñuy naqdoo xadis, mu bokk ci illa, mu bokk ci shuzuz ak yeneen ak yeneen. Léegi man bépp texte bu mu fi indi, en tout cas wax naa ko illa gi ci nekk, te li ma ko wax teggiwut ci dara. Mu jafandu fenn rek naan ma lii xadis la wala asar la. Texte yim njëkk a indi mooy bi nekk ci Tabaraani ak ci Mustadrak, automatiquement laa ko réfuté, ne ko duwut waxu ab saxaabi. Ñëwaatul ci, daf cee waroon na ñëwaat bu fekkee mën na cee jafandu. Ñaareel bi, texte wax ji mu indi muy waxu Sayyidatuna Aïcha bi, nee naa ko chaîne de transmission bi défaut sàngam mu ngi ci. Lii méthode xam-xam mooy mu ne ma défaut bi nga wax nekkut ci, parce que am na texte l'islam bu wax ne lii nga wax ni matul nekk défaut. Su defoon loolu, boobaa ñu jàpp ne mbir mi xam-xam moo ko lal. Mais indil ma kan moo wax lii, indil ma kan moo wax lii, alors que lépp lu ma la wax maa ngi lay wan fan laa ko teg ak lu tax mu wax ko. Léegi su fekkee règle yooyu may utiliser itamit dafa nekkul ay règle yu ñu reconnaître ci xam-xamu hadis, da nga naan ma règle yi c'est pas reconnaître, c'est pas reconnu ci xam-xamu hadis, waroo kaa utiliser parce que borom xam-xam yi wax nañ ne kenn warut utiliser règle bi. Mais su dee règle yooyu mën nañ ko utiliser, su dee règle yooyu ma wax am na, su dee argument yooyu ma joxe am na, amoo dara loo teggee wax ci. Leneen loo fi def jafandu la ak guddal waxtaan bi ak ay manœuvre dilatoire. Sayyidatuna Aïcha bi nga wax ne 6 ans la am, ma jaar ci ay règle xam-xam wane ne mënul woon na am 6 ans. Su fekkee règle xam-xam yooyu ma jaar wérul, daf naan ma règle yi wérul ndax lii ak lii moo tax. Te yi ma indi mu laaj ma ci chaîne de transmission, ma jox ko chaîne de transmission bi, ne ko fi mu toll nii dajji lenn loo ci mën a dajji ci chaîne de transmission bi, defu ko. Su ko dajji woon boobaa ma wax ne kon man li ma indi wérut, te moom li mu indi man dajji naa ko, nee naa ko sa chaîne de transmission bi nga indi wérul ngir nangam, sa matn xadis bi nga indi wérul ngir nangam. Léegi li ma wax noonu ndax am na wala amul? Indil na ma fi waxu Amash ne Ibnu Hajar moo ko wax. Ma ne ko Amash, Ibnu Hajar moo wax ne mudallis la, te dafa wax na, wan naa ko téere bi, na ma wax ne Ibnu Hajar waxut loolu, na ma wax ne Amash nekk gi mu nekk mudallis wérul, jugee ci moom saxul. Nii la ñuy waxee, mais pas nekk di jafandu ci ndax lii asar la wala xadis la. Man joxe naa définition wa asar mooy lépp lu jugee ci keneen ku dul yonent bi, ci saxaaba yi wala ci taabiina yi wala ci atbaaru taabiina yi, te ñi koy tuddee xadis mawquuf, moo xam ci wax wala ci jëf wala ci taqrir. Te lii waxu Sayyidatuna Aïcha la, lii laa wax. Wax dëgg Yàlla nag, bu fekkee bëggul guddal waxtaan bi, bu fekkee bëgg na waxtaan bi ubbeeku ñu dem ci xam-xam, bismillah, nañu dem ci loolu. Mais bu fekkee dafa nekk nar a wër fii, wër rond point bi, ce n'est pas important, wax dëgg Yàlla, et ce n'est plus intéressant. Waaye nag mën naa ko cee topp, te li ma ko wax ci Suratul Qamar itam ba léegi ñëwaatu ci, te bëgg naa mu ñëw ci, parce que bu leen fàtte waxtaan wi moo doon xadis wi nga xamante ne dañ naan Sayyidatuna Aïcha bi ko yonent bi di takk 6 ans la amoon. Lii moo nekkoon waxtaan wi. Kanta li muy wax nag te ma xam ko te duma ko ci topp mooy ay booy wax nangam ngay wax, booy wax nangam ngay wax. Loolu ñun xam nañ jargon yi ñuy utiliser te ñu xam-xam nañ lu tax ma koy wax, voilà.
Jaajëf. Dafa ñu defal góor gi 5 minutes, moom it am na droit commenter, poser waale question.
Jaajëf. Grand bi am na solo. Léegi Ibnu Hajar, dégg ngeen ko, yaakaar naa ne moom wóolu na Ibnu Hajar. Xanaa du Ibnu Hajar waxee nag Ibnu Kathir jox naa la ko, nga ne ma déedéet, li mu wax noonu nekkul ci téereem bi, ndax man yor naa sama téere waaye nekkul ci. Je laisse ceux qui sont en bas aller vérifier par eux-mêmes ndax Ibnu Kathir nee na ni nu mu tuddati sax, hadis bi wax ci mariage Aïcha bi 6 ans 9 ans yi, loolu noonu amul kenn ku ko dàq, ndax Ibnu Kathir wax na ko.
Ak waxu ko, dem leen ngeen vérifier ko seen bopp. Doo demee ngeen vérifier ko seen bopp, di ngeen gis ne li ma leen wax noonu noonu moo am. Su amut, ngeen xam ne amut, ngeen xam ne maa doon fen. Voilà, maa ngi jégalu si baat bi. Léegi bii moom beneen la, bii Ibnu Hajar la si boppam. Ibnu Hajar la, xam naa xamee nga téere bi. Fathul Baari baa ngi nii, volume 9. Doo demee volume 9, nga dem page 94 la yaakaar naa. Page baa ngi nii, mën nga ko liiral sa bopp, yaa ngi gis donc.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.